Waaw, tabaarkalla. Kon na nga ciy santal bu baax. Sëñ Jili, di am mbégte nag bu baax a baax. Waaw, ci sunu bokk taalibe yi nga xam ne te dañoo teew ci daara ji.
Waaw.
Xam naa dañuy jël nuyoo bi ak ziar bi.
Waaw.
Teg ko ci loxo imam sëñ Abdoulaye Thiam. Aha, kon nii la demee kon. Kon sëñ Birane Fall nekk nii. Ah, loolu xamee ma ko nii. Sëñ Jili day mel ne kon jotaay bi gën naa kii.
Waaw.
Sëñ Jili nii nag.
Waaw.
Moom mën naa ne maa ngi ñoo bokk kees.
Waaw.
Wala ñoo bokk kees. Ndax xam nga sëñ Xaadim la Gaydel mi nga xam ne.
Waaw.
Mooy jëwriñu mbooloo mi.
Waaw.
Damay wax ne moom, damay wax ne sëñ Moustapha Massamba day woy juram. Ndax sëñ Moustapha Lo mi ko jur.
Waaw.
Ak sëñ Moustapha Massamba seen waajur yaa bokk lépp. Waaw, noonu lañ demee. Xam naa sëñ Abdoulaye Thiam dana ci ñëw ci kanam. Noonu la demee. Woy juram nekk sëñ Jili.
Waaw.
Muy sëñ Moustapha Lo.
Waaw.
Nga xam ne mook sëñ Moustapha Massamba naka jekk jënn jëmm lañ.
Ndeysaan, waaw.
Nga xam ne koo diir boo jamee kenn ka jam ka ci des.
Ndeysaan, est-ce que
ñoom foofu lañu àggoon. Ñoo ngi koy ndokkeel bu baax. Maa ngi naan la ci koor gi demoon naa fa ci fulku ba.
Waaw, waaw, waaw.
Ndax ci màggalu Daaru Karim gi bi ñu dajee.
Waaw.
Daan wax sëñ Aliou daan amoon naa yéene. Ne ñëw Thiès, ñëw ci fulku ba seet si waa liggéey bi.
Waaw, waaw.
Comme nag sëñ Aliou daa amoon ngan ma dem demaaleel ko, demaaleel la yow.
Waaw, waaw.
Noonu la demee woon. Xam naa kon ni ñuy def mooy sëñ Jili.
Waaw.
Dama lay jox kàddu gi su ko defee.
Waaw.
Ñoom nga leeral leen bunt bi ñu war a jàng tey.
Waaw, waaw, waaw.
Bu ko defee leeral leen tamit ni ñu ko war a jàngee.
Waaw, waaw.
Nga xam ne mooy buntu tey bi ñetteel bi. Waaye nag bu ko defee nag ca kanam.
Waaw.
Ñu jàngal ñu nag jëmmi xasida Kon sëñ ji dama lay delloo kàddu nga dikk ak bokk yi foofa.
gi. Xanaa di leen nuyu bu baax rek kuréel gi, di nuyu sëñ Abdoulahi Thiam. Di borom xam-xam, macha Allah, di imam.
Ah, sëñ Birane Fall mi.
Sëñ Birane Fall.
Rakk Souleymane Fall la.
Ah, sëñ Macha Allah.
ñoo bokk lépp ñoom ñaar.
Sëñ Birane Fall moom ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu kuréel gi. Muy kuréelu Université xasaayid.
maanaam université xasaayid.
Macha Allah, moom de seen
xam naa sëñ bi dana leen dugal ci foofee ñu ne.
Waaw, mi ko.
Comme xam naa da ciy bari jàngkat ak yooyu. Xam naa mu gën koo jege.
Mu gën koo jege.
Macha Allah. Ci wàll wee.
Mi Mi kon ñu ngi leen nuyu bu baax, leen ziar.
comme ñëpp njabootu sëñ bi.
Kon xaaj bu njëkk bi sëñ Ibrahima day toll ci 10 abyaat.
Day mel sëñ ku ñuy wax sëñ Saliou Jaxate.
Waaw, sëñ Saliou Jaxate.
Ñu gën ko miin sëñ Daam Jaxate.
Waaw.
Moom moo jiite kuréel gi. Kon sëñ Daam. Moom sax moom turam bi rek moom xam nga ko lijjante.
Macha Allah.
Saliou ak Daam moom.
Waaw, mu yéeme.
Man jaaxal na ma. Moom fexe na ba jëm ñaar daal.
Mooy Mouhamed moom. Mooy sëñ bi, waaw.
Waaw, moom daal yéeme na.
Mi
Léegi xam naa sëñ Saliou, sëñ Daam. Léegi sëñ Jili maanaam bayit bi muy wax.
Waaw.
Foofu la ñuy tàmbalee nag dundu tey bi.
Waaw, mi
xam naa ñu déglu ko kon incha Allah ñu bàyyi ci xel, waaw.
Waaw, nga xam ne 10 la ak ñaar, 10 la. Bu mujj bi nag nekk juróom-ñeent. Lépp di 19. Léegi nag tàmbali bi. Bayit bu njëkk bi dañ koy jàng ñetti yoon, yi ci des ñaari yoon. Bu mujj ba ñetti yoon. Muy tàmbalee walta suxli maraaxibi duuna kaddin aabidan xaadiman bi afdali diini. Defe naa leer na, walta suxli maraaxibi duuna kaddin aabidan xaadiman bi afdali diini. Mooy bayit bu njëkk bi. Ba ci fukkeelu bayit bi. Muy waltahab li saadatan waltuwassi waktubanni bihi min ahlil yamini. Waaw, waltahab li saadatan waltuwassi waktubanni bihi min ahlil yamini. Mooy xaaj bu njëkk bi. Léegi buñ ñëwaatee nag ñu tàmbalee ci waltuizni min al ada wal balaaya walturud lil ida wa xallit mauni. Waaw, waltuizni min al ada wal balaaya walturud lil ida wa xallit mauni. Mooy xaaju ñaareel bi, foofu lay tàmbalee. Ba ci bayit bu mujj bi rek mooy waltu kammil aqdi wa ilmi wa sa'yi warfail yawma kullaha yaa muayni. Xamante ne kon noonu la dem. Boo defee comme noonu rek sëñ Ibrahima, maanaam bayit bu njëkk bi ñetti yoon, yi ci des ñaari yoon, bu mujj bi ñetti yoon. Noonu lay dem, waaw.
Tabarkàlla, sëñ Daam, yaakaar naa kii na leer na ni ko sëñ Jili waxee. Sëñ Jili mu ko waxee leer na. Waaw, sëñ Jili moom la.
Waaw, tàmbali mooy walta suqli maraaxibi duuna kaddin. Waaw, mooy xaaj bu njëkk bi. Aabidan xaadiman bi afdali diini. Léegi nag ba ci fukkeelu bayit bi ci xaaj bi, fii la yem. Waltahab li saadatan waltuwassi waktubanni bihi min ahlil yamini.
Yamini.
Defe naa leer na.
Leer na, waaw.
Léegi buñ jëlaatee xaaj ñaareel bi, waltuizni min al ada wal balaaya walturud lil ida wa xallit mauni. Léegi ba ci bayit bu mujj bi, waltukammil aqdi wa ilmi wa sa'yi warfail yawma kullaha yaa muayni. Xanaa noonu
leer na. Waaw, walta suxli maraaxibi duuna kaddi.
Waaw.
Foofu la bayit bi Fa lay tàmbalee.
di tàmbale.
Waaye nag ci misaal ñàngin wi nag, li ci am lu yees tuuti rek mooy comme bunt bi dañ ko def ay xàbb. Dañ ko sëñ ji wax day mel ni buntu tey bi kon 10 bayit ak juróom-ñeent lay doon. Xaaj bu njëkk bi mooy doon 10 bayit, ñaareel xaaj bi doon juróom-ñeent, xasida gi mat. Waaye day mel nag ngir mën a teewlu njàng mi tax na Bayit bu njëkk bi dañ koy baamu ñetti yoon. Bayit bu ci topp bu ne ñaari yoon. Ñaari yoon. Léegi fukkeelu bayit bi nga xam ne moo jeexal xaaj bu njëkk bi, ndax ñaari xaaj la, moom ñu baamu ko ñetti yoon. Bu ñëppee nag ci jëmmi buntu tey bi nag, ñu jàng ko nag njàngum benn benn. Jëmmi xasida, yaakaar naa damay wax mi ngi leer. Sëñ Ibrahima, sama wax yow xam nga ko de. Ah, sëñ Birane, mi ngi leer. Kon sëñ Daam, kon noonu baax na. Xam naa kon dañ leen di bàyyi rek ñu ànd ak bokki nag ci njàng mi ci buntu bu njëkk bi. Bismillah.
ولتسق لي مراغبي دون كاد، عابدا خادما بأفضل ديني. ولتسق لي مراغبي دون كاد، عابدا خادما بأفضل ديني. ولتسق لي مراغبي دون كاد، عابدا خادما بأفضل ديني. ولينفع دنيا وأخرى عيالي، منقذا كل سائل ومدين. وبينفع دنيا وأخرى عيالي، منقذا كل سائل ومدين. ولتبشر ذوي العلوم بعلمي، وذوي الجهل والدرون ليقيني. ولتبشر ذوي العلوم بعلمي، وذوي الجهل والدرون ليقيني. ولتبشر ذوي التعلم طرا، وبيعصم جميعهم من لهوني. ولتبشر ذوي التعلم طرا، وبيعصم جميعهم من لهوني. ولتبشر بيا يدا ما دواما أنسهم بآباءهم كل حين. ولتبشر بيا يدا ما دواما أنسهم بآباءهم كل حين. ربي زدني علما وزدني يا سعيا يا كريما إليه دابا حنيني. ربي زدني علما وزدني يا سعيا يا كريما إليه دابا حنيني. هب لي الكشف مستقيما منيبا في الكتاب المبين للفنون. هب لي الكشف مستقيما منيبا في الكتاب المبين للفنون. واستجب دعوتي وبالوصول فوق ما رمت بشرقا وأنيني. واستجب دعوتي وبالوصول لي فوق ما رمت بسكا وأنيني ولتسم الكرى بخير صلاة بسلام إلى شفيع الأمين ولتسم الكرى بخير صلاة بسلام إلى شفيع الأمين ولتغني سعادة ولتواسع واكتبني به من أهل اليمين ولتغني سعادة ولتواسع واكتبني به من أهل اليمين ولتغني من الأذى والبلايا ولترد للهدى وخل المعوني ولتغني من الأذى والبلايا ولترد للهدى وخل المعوني.
Barakallah. Sëñ Jili.
Waaw.
Moom ne ni ñu ubbee yéeme na lool.
Waaw, daaj bi de.
Waaye xam naa li gën mooy, sëñ Jili.
Waaw.
Nañ ànd ak waa Régie.
Waaw.
Dem ci page publicitaire, waaye ñoom ni ñu ubbee yéeme na lool. Waaye xam naa di nga ci dellu si.
Incha Allah.
Xam naa ko dañuy dem régie, ànd ak ñoom ci page publicitaire, dellu si waat incha Allah. Ñu ngi jaajëfal bu baax waa régie, di leen ndokkeel ci liggéey bi, di ziar bu baax ak jaajëfal mboolem suñuy partenaire, bokk na ci waa TQG, di Touba Quincaillerie Générale ci njiitalu Serigne Cheikh Ndiaye ak Serigne Mame Balla Ndiaye ak mboolem équipe bi ñu àndal. Yaakaar naa ni ngeen ko gisee ci image rek, lépp loo xam ne yittewoo nañ ko ci wàllu quincaillerie, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, incha Allah taala bu ngeen fa demee di ngeen ko am ci anam yi mucc ayib. Ni ngeen ko déggee ci bàkk bi rek, muy la qualité fait la différence, nga xam ne ñoom marque dernière génération yu mucc ayib la ñuy jëfandikoo. Naka noonu waa Tapis Rouge ci njiitalu Sëñ Abdou Lahad Thiam ak mboolem mbokk yi. Kon mbokk yi, lépp lu jëm ci wàllu ameublement, lu jëm ci ameublement kër wala lu jëm ci ameublement bureautique, ba ci ameublement yu jëm ci wàllu immeuble bu mu mën a doon rek, incha Allahu taala moom it di ngeen ko xam ci fànn yëpp, ni ngeen ko gisee ci image yi. Noonu tam la ñuy ziare ak ndokkeel waa Touba ca kanam ci njiital seen responsable moral di Serigne Habibou Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, ci liggéey am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci dëkk bu sell bi di Touba. Te ni ngeen ko déggee ci bàkk bi, di joxe lu ñu man di ko def fu ñu xam, muy murid bu ne 200 ci weer bu nekk, at mi di 12 000 francs ci li nga xam ne mooy murid bu nekk. Te yaakaar naa ne jamono yi gis ngeen fan dañu ngi doon jàllale projet bu am solo boo xam ne dafa jëm seen njëriñ ci yokku leeraange dëkk bi. Daanaka liñ jot a xayma ci projet ba mi ngi toll ci 1 milliard ci lépp lu tax dëkk bi gën a am leeraange goo xam dana méngoog dëkk bi, gën a méngoog kaaraange dëkk bi. Kon loolee ñoo ngi koy fàttali, gën cee bàyyi xel te xam ne mooy liggéey bi. Naka noonu waa Port Autonome de Dakar ñu ngi leen di ziar, di ko jaare ci waa direction générale ak direction communication ci njiitalu sëñ Alboury Diop, Alboury Diop ak ñi nga xam ne mooy monsieur Mamadou Jiite, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal ci liggéey bi. Naka noonu imam Ibrahima Ndiaye moom it noo ngi koy ndokkeel bu baax a baax ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, ak sëñ Mohamed Kanji, Mamadou Kanji. Kon sëñ Jili, xam naa li ñuy def rek mooy daal di ñëw ci bunt bi tey. Te su ma la déggee, damaa dégg nga ne buntu tey bi dafa gën a ñeewante, gën a daw yaram. Xam naa mbokk mi ñu ko toppee sax dana gën a leer. Kon xam naa su ko defee rek nu fas yéene nag jël bind ci li nga xam ne moom mooy leeral maanaa bi. Xam naa di bàyyi loo xel bokk itam sëñ Jili. Tey jotaay bi dafay am ñaari wàll. Wenn wàll bi sëñ Daam Jaxate dana ko leer, muy jëmmi couleur bi, loolu danañ ci ñëw ci. Waaye nag jëmmi nag liggéey bi, xam naa danañ ci ànd ak imam sëñ Abdoulaye Thiam. Moom mu indi ci ay leeral ci liggéey bi mu tëddee. Sëñ Jili.
Jërëjëf Seydina Ibrahim, bu ko defee kuréel gi ñu leen di jàpp jëfal bu baax. Jàng bi moom macha Allah neex na lool, te itam daaj bi dafa dëppoo xasida gi. Muy daaj bu ñeewant. Su ko defee gis ci tamit niñ ko baaxoo di bëggee rek ci ñu di ko teg ci yoon. Ci maska yeeg maxaarijal xorof beeg def nañ ci daal itte bu baax a baax. Bu ko defee sëñ bi tàmbali ci xaaj bii rek di wéyal ci ñaan yi nga xamante ni moom la doon ñaan. Muy walta soqli maraaxibi duuna kaddin aabidan xaadiman bi afdali diini. Muy yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga màng jëme ci man yi nga xamante ni mooy samay xemmemteef. Xam nga da ko def masdaru miimi. Raxba moom mooy ay xemmemteef. Léegi nag maraaxib nag masdaru miimi la ko def, mooy ay xemmemteef. Def ko nii itam pluriel. Boo waxee saaxa ci arab mooy loo xam dafa nekk sa kanam nga jiital ko. Loolu la arab di wax màng. Léegi nag bu fekkente ne da ngaa ne nag ci kanam nag di ko ñoddi nag, loolu mooy xaada, mooy wommat. Waaye léegi fii dafa wax ni na waaye suñ borom moom ni ma la ko waxee woon ne amul kanam amul ginnaaw, mooy nag ma may rek li nga xamante ni moom mooy samay xemmemteef. Waaye moo ne na duuna kaddin, ci lu dul ay coono. Kadd nag dafa arab day wax taab, day wax nasab, waaye day wax tam kadd. Dañuy wax kadd nag mooy coono boo xamante ni moom fa la yëfeeyam, mooy coono bu metti. Wala wax ni nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Mais maa ngi leen di yéene leen sama may yi ma am kat, tëdduma di nelaw soog di ko am, waaye ma ko laataam coono bu metti moom laa daj soog di ko am. Nga xamante ne loolu la sëriñ bi di wax. Léegi li tax fii na mu ne doon a kaddin nag mooy sonn ci lu amul njariñ. Moom moo tax muy wax. Waaye moom dundam gépp nooflaay amu ci. Coono la. Mu nekk nii lépp loo xamante ni yaa ngi nekk di ko def te suñ borom gërëm ko, coono lañ koy tudde, waaye boo ko seetee du coono. Ndax fa muy mujj moo tax. Moom fa muy mujj moom alhamdulilah rek lay doon. Waaye lépp looy def lu mu rëy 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 te Yàlla taxul, lu mu nduru nduru nooflaay ak bànneex, fa muy mujj mooy ca coono rek. Xam ne kon amul njëriñ. Léegi nag moo tax nag mu ne aabidan xaadiman, mbir moom nag mu dafoo def xaal ci naxwu. Mbir moom ma nekk di la jaamu faw yow Yàlla, yow donc Yàlla moom rek moo yow jaamu. Waaye nag xaadiman, mbir moom nag may liggéeyal yonent bi, mooy Abdullahi wa xaadima rasuli. Ñaar yooyu rek moom moo doon mbiru sëñ bi. Waaye gis nga fii mu ne bi afdali diini, ci gën gi diine. Li tax mu wax loolu dafa am diine moom benn la rek. Inna diina inda Allahi al islam. Mu dellu waxaane wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa fi l axirati min al xaasirin. Ñaari mi ko soot Ali Imran. Kon boo seetee alxuraan li ko dalee ci sootul fatiha ba ci sootu naas yi, doo ci dégg diinaani, doo ci dégg diyaanaat, doo ci dégg addiyaan, maanaam ñaari diine wala ay diine, diin rek. Waaw, inna diina inda Allahi al yawma akmaltu lakum diinakum, nga xam ne singulier rek la koy def. Loolu li ko waral nag mooy benn diine la Yàlla reconnaître, mooy l'islam. Moo tax alxuraan dafa yéeme. Waaye gis nga loolu yonante bi da ko cee roy. Nekk doo gis ci xadis yi yonante bi wax ñaari diine wala ay diine, diine diin rek lay wax. Moo tax nag bi afdali diin boobu moom la suñ boroom wax ci alxuraan, huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yudhirahu ala diini kulli. Xamante nee na moom moo yónni yonante bi ci dëgg. Léegi nag ngir nag huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi, moo koy yónni ci ak njub, yónni ko tam ci diine. Ngir nag diine lislaam bi mu jël ko teg ko ci leneen lu ñuy wax diine, lu mu mën a doon rek mu féete ko kaw. Moom la sëñ bi di waxaat ci beneen bayt ne bi jaahi man xaaza zaydan baada xusnaahu nil naa falaaxan wa xayra diini xusnaahu. Nga xam ne kon loolu mooy diine lislaam. Dane bi jaahi man xaaza zaydan, yi daraja yi nga xam ne dafa dugg àjjana ba noppi am ndollan, allazina ahsanul xusna wa ziyaada. Ziyaada boobu da mooy gis Yàlla. Ñeneen ñi dafa am bis bu am bu spécial fële ci àjjana boo xam day mel ne bisi feet yi, bu ñëwee rek Yàlla soppi àjjana, mooy màggalu Tuuba. Yaa nga xamante ni kon noonu la demee. Mu ne nag ci darajaam nag lañu am nag loolu falaax muy ak texe, waaye ci la ñu am tam gën gi diine, muy diine lislaam. Moom la sëñ bi wax mu ne mooy jaamu Yàlla nag bi afdali diini, ci diine ji nga xamante ni mooy li gën, mooy diine lislaam.
Ci ñaan yooyu ba tey mu ne wa bi yanfa dunya uxra iyaali munqidan kulla saailin wa madini. Mu ne wa bi yanfa ci man nga Yàlla sëñ bi dafa am, maanaam dafa ñeme engagement. Moo tax képp koo xam ne dangaa nekk ci jamono, sëñ Tuuba nekk fi di sa kilifa, ka àttan ko fee bàyyi dem di utaat beneen kilifa boo xamante ni jàpp nga ni mën na laa jëriñ dara ci sa àdduna, alaaxira moom taxul ñuy wax. Su boobaa moom war nga sëñ Tuuba. Waaw, ndax sëñ Tuuba moom boo ñëwee di jébbalu ci moom, boo koy wax jébbal naa la sama bopp àdduna àlaaxira. Waaye dañoo bëgg xaaj àdduna bi, am ñeneen ñun ko féetaleel, jël àlaaxira ne moom lañ toppe.
Damay jàpp ne sax kooku seytaane ko dugg rek.
Moo ko dugg, waaw. Waaw, nga xam ni kon sëñ bi moom la mu waxoon rek, amarani rabbi bi an usarriha bi anni ximan bi annani malazun wa ximan wa mafza. Faman arada al xayra fii kiltay daarini fal yaluz biya. Dafa wax ne suñ borom moo ma digal ma biral wax ni man rawukaay la, làqukaay la, wéeruwaay la. Képp koo xamante ni bëgg na yiw àdduna àllaaxira na ñëw aju ci man. Kon moom dafa waxoon ne ku ma jox sa lépp ma defal la sa lépp. Ku ma jox sa leen nag danaa la jox li nga ma defal, li nga ma jox naa la ko defaral. La nga téye na ma bàyyee ko ak yow. Sëñ Tuubaa moom da nga koy jox sa lépp. Moo tax nag moom dafa dem ba am suñ borom ba lii muy wooteewu mu mën ko. Waaw, dafa ne xabatu rabbi war rasula wal kitab mustaghniyan bi dikrihi anil xisaab. Nee na man denc naa Yàlla, denc yonante bi, denc Alxuraan. Kon kay moom yu baax yëpp sëñ bi mi ngi ci moom.
Waaw. Kon day mel ni moom bi muy woote daa am yàqin doo ko woote.
Doo li woote, waaw. Moom moo li ko magam ji tedd ji seereeloon. Ne du caaga nee na woo ba noppi di uti lu mu leen jox, waaye da ko am ba noppi soog di leen woo. Maam Mor Jaara loolu la waxoon. Moo tax mu ne wa bi yanfaa dunya uxra iyaali munqidan kulla saailin wa madini. Mais suñ borom maa ngi lay ñaan nga jëriñ ci man. Wa bi yanfaa da koo jiital sax, waaye gis nga ni ma la doon wax dunya wa uxra. Kon àdduna alaxira. Waaye moom doo ñëw topp nit àdduna yi jàpp yaakaar ci ñoom sa mbir jag, bàyyi Sëñ Tuubaa.
Da ngay nekk ci rek.
Da ngay nekk bàyyi ko sa bopp. Waaw, ndax ñoom mënul leen seen bopp dara, bay mënal kenn dara, mais sëñ bi moo ñu mënal. Moom nañ wéeru ci moom rek. Moom moo ñu war a jaral xeex, moo ñu war a jaral xuloo, te nee na xuloo loowu ma kenn, xeex loowu ma kenn. Xam nga kon moom noppal nañu. Nga xam yow su ko defee nag mu ne nag kon àdduna àllaaxira ñan ngay jëriñ? Mu ne ayaal yi, sama njaboot. Sëñ bi ko ñeme engagement la. Maanaam boo ñëwee ba jébbal ci moom tamit dëgg ci yow rek, moom yow bokk nga. Waaw, xam nga ayaal bi tam mën nga koo yaatal mu dem ba képp kuy julli rek te am te nangul ko, waaw, te bañ koo noonu rek. Nga tamit dëgg ci moom ba. Ama ayaal dafa bokk, dafa wuutee usra. Usra moom deret lay doon, waaye ayaal gisoo sax yonte doo xam ne annaasu ayaalullaahi, ñeneen nit ñi njabootu Yàlla lañ, te Yàlla amul kenn ak nasab, Yàlla amul ak kenn ak mbokkoo. Kon loolu ayaal bi dafa wuuteeg usra, wuuteeg aila. Arab day wax tam aila mooy ko xam da ngeen a bokk daal ci wàllu meen wala geño wala yu demee noonu.
Kon ñu xamee ne ci wàllu pas-pas moom daa jéggi meen ak geño.
Waaw kay, dafa gën a yaatu lool.
Mbirum jaayante la.
Mi ngoog, dafa gën a yaatu lool, ndax moom boo xasee ba bokk ci moom rek, moom nee na maay sa baay, maay sa mag, maay sa nijaay, maay sa kii, noonu la ko waxee woon. Ñoom sëñ, waa ñett yooyu, waaw.
Sa nijaay, sa mag.
Sa mag, waaw.
Ñetti gaay, ñetti bokkam yooyu.
Mi ngoog, waaw, noonu la ko waxee woon, waaw. Léegi nag mu ne nag, waaye gis nga mu ne munqizan, mu ne mbir moom may xettalee, sëñ bi loolu la wax de. Munqiz mooy may xettalee kulla saa'ilin wa madini, képp moom dafa ñëw di laaj, am soxla ñëw ci moom di laaj, wala boobu mu am bor. Saa'il mooy kuy laaj, madin mooy koo xamante ne dafa am bor.
Li sëñ Jili nag foofu moom da ngay taxaw, xamul tax.
Waaw.
Xam nga na ngay xettalee ci man la wax.
Waaw, waaw.
Ndax mës ngaa dégg ku wax waxin woowu?
Waaw. Déedéet.
Ci gars yi mës nga ko dégg yéen ñi wër?
Déedéet, déedéet.
Waaw, kon baax na.
Déedéet, moom moom, waaw, man moom dafa ñeme engagement.
foofu moom ku fa àggoo rek xamal na kon
Waaw, dafa dem jaamu suñu borom ba toll foo xamante ni suñu borom day dimbalee ci moom. Waaw, nga xam dafa waxoon ne ni hadiyatullahi almuin saaxat li gayri allain wal yawma billahu yuin man shaahu wa fi gadi. Kon loolu ne ci man la Yàlla di dimbalee ku ko soob tey ak ëllëg. Kon loolu leer na. Léegi bayit bii na mu ne wal tubashir zawil ulumi bi ilmi wa zawil jahli wal tarul lii wa tarul liya xiini. Waaw, dafa wax ne yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga bégal ci man zawil ulumi, borom xam-xam yi, bi ilmi, ci sama xam-xam. Xamante ne loolu yéeme la, xamante ne foo mën a toll ci xam-xam rek, yow wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Loolu moom kóolute la moom.
Waaw, loolu, waaw, fii loolu suñ borom wax ci sootu Yuusuf. Loo bari bari xam-xam, am na ku nekk ci wet gi koo xamante mi ngi ci sa kaw. Waaw, xamante loolu yéeme moo tax mu ne Alaya tawalif allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. Nee na warlu naa sama bopp ay taalif yoo xamante ni dafay gindeekoo ci taalif yooyu ku dul yonent bi rek.
Wallaay maa ngi nuyu Alxaaji Ndongo.
Waaw, bayitam boobu, waaw, moom war naa koo jox kii de, nuñ koy waxeeti sax.
War nga ko jox neexal.
Waaw, moom bayitam la.
Wallaay ndeysaan, na ko bàyyi xel.
Waaw, li waaw, xam nga loolu dafa yéeme. Sëñ bi nee na ku dul yonent bi rek, sama mbind mi daf lay gindi. Da nga xamante ni kon xam-xam lu mu gisoo loolu la waxoon itam ni yaquudu uluma alxaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafda wal maana. Dana Yàlla ci boppam moom mooy sama muallim, moo ma jàngal, mooy sama maître bi may jàngal. Mu ne Yàlla moomu moo wommat ay xam-xam yoo xamante ni da koo def ci sama xol. Yama faydan mooy yuy bëbb xam-xam yu bari bay tuuru. Mu ne nag yuri lafda wal maana, xamante daf lay wan maana bi ba noppi wan na tam lafz bi nii ci kaw. Ah, muy xeeti xam-xam yëpp rek. Xam nga loolu la wax. Léegi kon sëñ bi wax ne waaye xam borom xam-xam boobu nag na nga ci jariñ borom xam-xam yi sama xam-xam boobu. Waaye gis nga mu ne wa zawil jahli, même ñi amul xam-xam sax nañ jariñu ci sama xam-xam. Xamante ni sëñ bi moom noo dikke ci moom rek, moo xam nga am xam-xam, moo xam amoo xam-xam. Waaye nag wal turut liya xiini, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma sama jamono. Xiin, xam nga xiin waxoon naa la fi dafa bari lu muy firi. Hal ataa ala linsaani xiinun min ad-dahri. Nga xamante ni xiin dafa am xiin bu gàtt, am xiin boo xamante ni diiru jamono la, am xiin boo xamante dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Xamante ni am na xissa bu neex sax buñ ciy nettali ci alxulafaa al arbaa, kooku bàyyi woon doomam, na ko na xiin, na nga ko fase xiin nga jëlaat ko. Am ki ci gën a oyof la moom moo def ne ko demal rek nga jël, muy Seydina Ali, ndax mooy xiin bu gàtt. Nga xamante ni bu dee xiin bii nag mooy nag diiru jamono, moom la ci jubloo. Léegi nag sëñ bi wax na wal tubashir zawi taallumi turran wa bi yanfa jamiahum min luxuuni. Léegi kon wax na ko am xam-xam, wax na ko amul xam-xam. Ki ci digg bi nag mooy ki nekk di jàng te am aslëf ci xam-xam, waaye bokkagul na ci ñuy tuddee borom xam-xam, dafa nekk di jàng. Moo tax mu ne Yàlla nga bégal ci man ñi nga xamante ne dañoo nekk di jàng, zawi taallumi. Waaye mu ne turran boole seen. Wa bi yaasim jamiahum min luxuuni. Gis nga li sëñ bi wax, gannaaw ñoom dañoo nekk di jàng, kon yàq weesoogul ci ñoom. Mu ne wa bi yaasim, mu ne ci man Yàlla nga leen ñoŋal jamiahum, ñoom ñëpp nag, min luxuuni, ci yàq. Waaw, ma yàq mooy laxna. Ama sax ci bu lay jàngal tajwid dafa am laxnul xafi, am laxnul jali. Laxnul jali nag kenn du ko baale. Mooy yàq boo xam ne boo ko defee rek da ngay yàq maanaa Alxuraan ji. Yooyu ci masque yi sax lay gën a kii. Laxnu xafi nag mooy yàq goo xam ne boo ko defee moom dafa woyof, mën la koo baal. Benn sa làmmiñ taq, ngay waxee noo xam ne da nga xam ne yow mbind la rek, wala boo maxaarijal xuruf bi maîtriser woo ko, ndax ajam nga. Nga xamante ni maxaarij bi dañu ciy def effort rek.
Yitte la daal.
Itte la rek. Waaye am na ñoo xamante mu foofu tam li ma ciy leeral, du caage ne ku ko mënul matoo li nga doon, wala ku ko mënul Yàlla du la nangul.
Dëgg la.
Waaw, am na ko xamante ni laa wala laaliin jami wax moo gënal Yàlla foofu, wala daalin jëkkee di wax.
Dëgg la.
Ndax tolluwaay la ci Yàlla. Yàlla li ko itteel, itteelul nit ñi. Maanaam Yàlla moom xol bi lay xool.
Maanaam prononciation.
Waaw.
Ak ragal Yàlla day ñaari.
Da ñaari bokk. Nettal nañ sa xissa bu neex koo xamante ni dafay saboote góor gi wala laalin jami wax.
Waaw, ndeysaan.
Bi mu ko sonalee nag mu ne ko nañ bind ku ci ne ku ci buy bind wala daalin lay bind. Ñu lakk ko ba xam ko kan la bosam di lakk. Waaye bi ñu ko lakkee moom moo ma doon saboote, moom la bosam lakk. Waaye kee dara jugu ci. Nga tax nag mbir mi mat naa moytu, mat naa bàyyi xel bu baax. Yàlla moom dafa doon ku ko yëg tolluwaay bokkuloo. Moo tax nag bu dee ci masque yi moom, te da ngay gis ñoom masque yi duñ ko yàq mukk. Ñoom ñooñu masque yi duñ ko yàq mukk.
Mais seen jiit yooyu ñàkk li koy indi mooy ñàkk xol bu sell.
Ñàkk xol bu sell la, waaw. Waaw, loolu la rek, loolu la rek.
Xolam sell du tal yooyu moom.
Déedéet, du ko tal. Déedéet, ku maanaam toll ci Yàlla, ku mu gis day jàpp ni yaa ko gën. Ku mu gis day jàpp ni yow la Yàlla nangul, waaye moom nangulu ko. Noonu mu ko waxee ci xoqal bukaaw rek. Nee na ñoom dañuy jàpp ni ñoo gën a kàccoore ñëpp. Jàpp ne sax bu leen Yàlla, buñ ñaane Yàlla, Yàlla du ko nangu. Waaye koo gis na mu naan ahlul bidaa ñii safara lañ jëm, ñun ñoo jëm àjjana, kooku xamul dara. Ndax xamul moom fu muy mujj ba bay àtte ba xam moom dana dem àjjana wala keneen ku cay dem àjjana. Noonu la demee. Kon nag yàq boobu moom noonu la demee. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan suñ borom mu ñoŋal leen ci ak yàq.
Waaye nag gis nga bayit bi mu ne waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Muy bayit boo xam mën na mooy baytul xasida. Ndax moom ñiy waxtaan ci xasida bi yépp bayit bii dañ koo bàyyi xel. Waaye dafa wax ni yow suñ borom Yàlla nga bégal ci man jirim yi faw. Xam nga jirim dafa metti. Waaye mu ne man Yàlla nga leen fàttaloo ci man seeni baay bépp jamono. Nga xamante ni jirim nga sootu nisaa yi tuuti mu nekk sa sootul yataama. Waaw, ndax suñ borom ci boppam moom moo ñëw di leen di maanaam daal di leen layal, di leen waxal, di wane ni daal mel ne daal koo xamante bu doon nit.
Maanaam di dalal seen xel.
Waaw, di dalal seen xel. Nga xamante ne ni Waa kay, moom la ko defee.
ñàkku leen bàyyi maa ngi nii.
Xam nga dafa am ñett yoo xam ne suñ borom bàyyiwu ko kenn, te lépp dafa delluwaat ci alal. Loolu mooy miraas. Miraas si jàng Alxuraan da ngay mujj sa yéemu, Yàlla mooy joxe cër yi. Kii na am sulus, kii na am rubu, kii na am sumun, maanaam di ko teqateel boppam. Yonante bi lu tuuti la ci wax ci xadis. Wax bu dee ñi nga xamante ne mooy bi ci topp mooy azaka. Azaka moom moo ni nañ ko jox ñii, faram-fàcceel ko boppam ba mu mat juróom-ñett. Bi ko ñetteel nag mooy day na. Xam nga xam ne mooy aay bi gën a gudd ci Alxuraan, ne sootul Baqara, yaa ayyuha allazina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu. Ma kon kooku moom bàyyiwu ko kenn. Bu dee jirim nii nag noonu la wax. Xam nga bokk na ci li mu wax ni wa aatul yataama amwaalahum wala tatabaddalul xabiisa bi tayyib. Gis nga noonu ma ko waxee. Mu ne ñi nga xamante ne seen bàyyi dañ fay jóge, ñu bàyyi fi alal, na ngeen leen jox seen alal. Waaye bu leen jël lu bon mukk di ko jaxaseeg lu baax. Xam na ni fi mu ne alali jirim posen la. Képp ku ko xam boo ko dugalee ci sa alal, moom yàq na ko. Waaye ngay gis boo wéyalee ay mu la wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum innahu kaana xuuban kabira. Mu ne bu leen jël alali jirim yëpp, jirim yi mukk di ko dugal ci seen alal di ko lekk. Mu ne bu ngeen ko defee xoob day firi bàkkaar kabiran bu rëy, day firi tam gàkk-gàkk, comme niñ ko jàngee ci jawaabu Penda Diop. Xamante ni loolu day waar la. Dem na sax bu wax ni inna allazina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Andi bokk na ci ni nga xam ne noonu la ko waxee, lu tar la ko waxe. Mu ne ñoom dañuy lekk alali jirim. Yàlla mu ne nañ xam ni innama la wax, baatu xasru da ko takk. Mu ne li ñuy lekk nee na safara képp la seen biir yi. Waaw, innama yaakuluuna fi butuni naaran. Waaye gi nga liñ ci teg wa sa yaslawna saira. Yàlla mu ne dinañ tàbbi safara.
Ñoom ñooñu.
Ñoom ñooñu. Nga xam ni kon loolu la. Yonent bi tam wax ci lu bari. Nee na kër goo xamante ne dañu fay teral jirim, dina ci teraanga rek lay ne. Waaye mu ne kër goo xamante ne dañ fay toroxal jirim, nee ci toroxtaanga rek la ñu ne. Nee na jirim buy dugg àjjana sax, suñ borom da ko yebal mu ñëw ci mbooloo mi. Képp koo xamante ni joxoon na ko ndox, mu dugal la àjjana ci ndox moom. Ku ko joxoon ñam, mu dugal la àjjana ci ñam moom. Ku ko joxoon yére, mu dugal la àjjana ci yére yi. Ku ko dugaloon ci kër, mu dugal la àjjana ci kër googu. Xam nga kon loolu yool bi bari na lool.
Day mel ni mu Yàlla suñu borom yi misaal ci jaam yi.
Waaw.
Day mel ni kon mën ngaa sukkandiku ci jirim rek.
Waaw.
Day mel ni jirim yi kon mooy seen baay, mooy seen ndey.
Mooy seen ndey, waaw.
Day mel ni lu leen waaye defal moom
Moom nga ko defal, waaw. Waaw, noonu la demee, waaw. Noonu la demee. Gis foofu fi mu nekk nii tam xarit bi, masxu rasin li yatimin saalimi. 12 raay bopp jirim. Da nga xamante ne loolu dafa am yool daal bu rëy. Gis nga yonante bi jirim la woon. Waaw, alam yajidka yatiman fa aawe. Ndax fekkuma la woon nga nekk di jirim, man ma tàpp la. Kon Yàlla ndekete moo njëkk a teral sax jirim. Nga xamante ne kon noonu la demee. Jirim nag mooy koo xamante ni baayam moo fi jógee te majeur agul. Alxuraan sax ni mu ko leerale, bu demee ba majeur nag léegi dootu ko doonati. Waaye diggante boobu nag moom da ngay fexe jël njekk ci moom, def ci njekk, waaw. Léegi nag sëñ bi ne nag kon na nga bégal jirim yi ci man faaw nag. Mu ne Yàlla mu ne na nga leen fàtteloo ci man seeni baay bépp jamono. Waaw, mu ne rabbi zidni ilman wa zidni sa'yan yaa kariman ilayhi daban xaniini. Mooy ñaan gi mu waxoon yonent bi rek, waxul rabbi zidni ilman. Xam ni saa su ne rek da ngay ñaan Yàlla mu dool la xam-xam, ndax xam-xam du jeex.
Dëgg la.
Wa maa utiitum min al ilmi illa xalilan. Yàlla ne li ma leen jox ci xam-xam ne lu tuuti la. Dafa mel ne toq géej, toq ndox ci géej. Bis bu ne rek Boo xëyee gis loo gisul woon, xam loo xamul woon. Waaw, xam nga foofu muy waxee, ñoom sax seen diggante seen borom, bis bu ne ñu am fu ñu ko foogee woon. Bu ñu doxee gis ni ndekete lañ foogoon sax du loola. Am mi ndimbala suñu borom rek moom moo ànd ak ñoom. Moo tax ma rabbi sama borom, Yàlla nga ma dolli xam-xam, te Yàlla nga ma dolli nag may jëfe tam xam-xam bi. Mooy wa zidni ilman. Mu ne ko yaa kariman ilayhi daban xaniini, yow aji tedd ji nga xamante ni faw rek ci moom la jël. Xaniini, xaniin mooy sama kii, shawq, mooy sama nammeel, sama bëgg. Waaye xaniin dana firi tam shiddatul buka, mooy jooy yu tar, di jooy ba ñuy dégg sa baat, di jooy bay xexet, dana firi tam xaniin. Mu ne loolu lépp nag suñu borom laa ko jëmale, waaye du ma ko jëmale ci mbindeef. Léegi mu ne ko habliyal kashfa mustaqiman muniban fil kitaabil mubini ahlil funuuni. Mais suñ borom maa ngi lay ñaan nga may ma kashfu, mooy wàññi ko mbir, mooy kashfu boobu ñu doon wax. Waaye nag mustaqiman muniban moom lay wax, mu ne mbir moom ma nekk dina coow ca yoon wax. Mustaqim mooy ku jub xocc. Da ko def xaal muniban. Mbir moom may dellu saa su ne ci Yàlla. Wa anibu ila rabbikum, Yàlla loolu la ñu waxoon. Mais saa su ne rek da leen dellu ci Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ko naan du ma jóge ci Yàlla ba di ci dellu. Loolu yow ñàkk a xam la, waaye doomu aadama moom saa boo kii gendikoo rek ne xaw ngaa kii tuuti rek nga daal di delluwaat, ndax Yàlla moo ko wax. Kon loolu bu demewul noonu, yonent bi sax dafa waxoon ni dee leen tuub ak di jéggulu Yàlla ci bis bi 100, man mi sax naa ko def 70 yoon, ñenn ne 100 yoon. Te Yàlla dafa ne inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin, Yàlla bëgg na ñuy tuub, bëgg na ñuy laab-laab la. Léegi nag mu ne nag fil kitaabil mubiini ahlil funuuni, waaye nag jub googu ak dellu googu nag maa ngi koy def ci téere bu bir bii muy Alxuraan. Xam nga moom xasida gi da ciy tudd Alxuraan lu bari. Kitaabun mubiin mooy téere bu bir xamante ne dara ci ak lënt amu ci. Waaye mu ne aslil funuuni mooy cosaanal fànn yi. Maanaam fànn xam-xam yépp mi ngi delluwaat ci Alxuraan. Waaw, nga xamante ne xam-xam yi am njëriñ yëpp mi ngi delluwaat ci Alxuraan. Mooy waaye nag mu ne wastajib daawati wa bil tuf wa suqli fawqa maaruntu bishikan wa aniini. Léegi suñu borom maa ngi lay ñaan nga nangu sama ñaan. Noonu ma koy waxee Alaaji Ndongo. Nee na ñaan moom balaa am solo Yàlla nangu, waaye sénégalais gëm na ñaan waaye gëmuñu nangu. Te Yàlla suñ Tuubaa suñ borom da koo nangul. Mu ne wastajib daawati, na nga ñaan sama ñaan, na nga nangu sama ñaan gi. Waaye nag wa bil tuf, Yàlla nga ñeewant ci man, nga defal ma ak ñeewant. Waaye nag wa suqli, Yàlla nga ma màng fawqa maa rumtu, li lu kawe sax li may sàkku nga defal ma loolu. Li ma, waaye nag nga ni ma koy sàkkoo bis ci kan maa ngi jàmbat rek. Wa aniini ak di onk rek. Aniin mooy onk, an na mooy noonu di ko def diggante ak suñu borom ba. Waaye nag wal su sox min ka rabbi xayra salaatin bi salaamin ila shafii al amini. Suñu borom maa ngi lay ñaan nga màng mu tukkee ci yow nag jëm si ci man. Fii nag yonent bi lay ñaanal gën gi julli yoo xam day lëkkaloo mucc, muy salaat ak salaam. Waaye gis nga mu ne ila shafii al amini, jëm ci aji ramm ji nga xamante ni ku ñu wóolu la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bayit bu mujj bi nag ci xaaj bu njëkk mu ne waltahab li saadatan waltu wassi waktubanni bihi min ahlil yamini. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga may ma ak texe, waaye nag Yàlla nga ma yaatalal, yaatu lu baax la, waltu wassi. Waaye nag waktu banni, Yàlla nga ma bind bihi ci daraja yonent bi min ahlil yamini, ci ñooñ ndijoor. Xam nga dafa am ahlul yamin, am ahlul shimal. Ahlul yamin nag mooy waa àjjana, ahlu shimal mooy waa safara, Yàlla suñu borom musal. Moo tax nan ndijoor nag moom baax. Xamante ne ñun ñooy ahlul yamin, kon ndijoor dañ ko war a fonk bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Yonent bi lu mu doon def ndijoor la koy def. Fi mu nekk nii Iblis lépp lu muy def càmmoñ la koy def. Waaw, loolu moo tax jullit loolu na ko bàyyi xel bu baax. Waaw, mi yow ne kon noonu lay fi.
Tabaarakallah, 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 tabaarakallah. Jërëjëf sëñ Jili, ñu ngi santaat bu baax ci leer mi. Day mel ni bunt bi mënees na ko indi rek ci ñaar, ci bàyyi xel gi borom bi tabaaraka bàyyi xel jirim ñi te bàyyi loo ko xel jullit ñi. Kon daa mel ni rek mënees na koo teg foofu. Ñaareel mooy ñaan gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy ñaan borom bi tabaaraka wa taala. Ak ñaanin bi.
Waaw, ñaan yéeme na.
Waaw, sëñ ji.
Waaw, yéeme na, waaw.
Xam nga kon da nga ciy dégg lii moo waxoon sànq ci njëlbeen rek. Te sëñ ji loolu sëñ bi léppam da koy misaal. Zaahiram sax misaal na ko. Ndax boo xoolee tey sancuk Tuubaa tey, nga xool ak mbooleem sanc yi ci àdduna, rawatina ci Sénégal.
Waaw.
Ak diir bi mu am.
Waaw.
Ndax ñenn ñi nga naan 88.
Waaw.
Nga xam ne sax maanaam siècle ak lu teg la.
Waaw, lu teg, waaw, waaw.
Mu toll fii mu toll.
Wallaahi, waaw.
Te moom li mu fi bëgg yëpp, maanaam def na, tënk na ko ci bataaxal dem bàyyi ko fi.
Wallaahi, waaw.
Te waxtu bu jot rek, lu war a génn génn.
Génn, waaw.
Sëñ ji, loolu lu jar a jàngat la.
Waaw, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Waaw. Moo tax sëñ bi sama doon wax naan sëñ bi raw na xel.
Waaw, raw na xel, waaw.
Waaw. Damay gis na nag li tax a jariñu ci moom mooy ndimbal Yàlla.
Rek, rek, wallaahi.
Du ñàmbaar, du ngóora.
Waaw.
Loolu sa waa ji waxoon rek.
Waaw, waaw.
Sa soppe ba.
Waaw.
Cheikh Abdoulaye, Yàlla Sëñ ji yu am solo.
waaw, noonu la demee de, waaw. Wallaahi, waaw.
Waaye xasida sëñ ji neex na lool.
Waaw, yéeme na.
Neex na lool, neex na lool. Xam naa du ñàkk léegi sëñ ji, dañuy ñëwaat ci sunu bokk taalibe yi.
Waaw.
Muy waa kuréelu université des Xasaayid bu Baxdaad.
waaw,
Ñu dikkal ñu nag ci ñaareelu xaaj bi. Wal tu'izni minal aza wal balaaya.
Waaw, foofu la ñuy tàmbalee.
Incha Allah.
Ba ci bayit mujj.
Xam naa kon sëñ daam ci bayit boobu la ñuy tàmbalee.
Bu njëkk bi ñett, bi ci des ñaar, waaw.
Comme nañ ko defoon ci bu njëkk ba rek. Ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi incha Allah. Baax na kon, bismillah.
ولتعذني من الأذى والبلايا ولترد للعدا وخل المهون. ولتعذني من الأذى والبلايا ولترد للعدا وخل المهون. ولتعذني من الأذى والبلايا ولترد للعدا وخل المهون. واكفني جملة العدا ولتعذني بك من إبليس الرجيم اللعين. واكفني جملة العدا ولتعذني بك من إبليس الرجيم اللعين. ولتنور قلبي بباق ولرا ربي زهدي بفيض ماء معين. ولتنور قلبي بباق ولرا ربي صدري بفيض ماء معين. ولتزولي مراغبي في دوام يا معينا ما زال خير معين. ولتزولي مراغبي في دوام يا معينا ما زال خير معين. وقني اليوم يا إلهي واجعل عملي زاكيا كسعي العيون. ودين اليوم يا إلهي واجعل عملي زاكيا كسعي العيون. ومعني مائبي والدار لي سرمدا كل ذي جهود ويوني. ومعني مائبي والدار لي سرمدا كل ذي جهود ويوني. والذي أبدل البرايا صلاة وسلاما وزيد دواما كنوني.
ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني. ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني.
Tabaarakallah, tabaarakallah, tabaarakallah. Mu mel ni sëñ Jili, ñaa ngi mi de moom am na solo.
Wallaahi.
Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti rek dinañ ñëw ak sëñ Daam Jaxate ci xam naa ay laaj ci wàllu njàng mi ak wàllu liggéey bi. Xam naa di bàyyiloo xel ne incha allah waa Risi, xam naa ku mel ni sëñ Ablaye Thiam, xam naa ñu bàyyi wàllu ko xel pour ci kanam.
Waaw.
Sëñ Jili, maa ngi nuyu baax sëñ Ahmadou Ndiaye.
Waaw, ndeysaan.
Mi ngi teew moom it ci jotaay bi.
Ndeysaan.
Nekk ci di nuyu tam waa Kawsara Fall, sëñ Maam Cheikh. Ñu ngi koy nuyu ak mboolem waa bërëb ba.
Ndeysaan.
Xam nga Kawsara Fall moom day mel ne selebe yoon la ci ñun ñi nga xam dañuy baaxoo dem ci dëkk bu sell ba.
Waaw, mi
Ñu ngi koy ziare bu baax, di nuyu tamit soxna Jaxate la. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom it ndeysaan. Sëñ Jili, xam naa dama lay bàyyi nag nga daal di ñëw nag ci li war a topp nag ci bind bi. Ndax maa ngi xalaat, maa ngi bàyyi xel. Ñoom bu ñu jàngalee jëmmi daaj bi ci xasida gi ca nañ ko war a jànge. Yaakaar naa dana am lu feeñ. Yaakaar naa dana am lu feeñ. Xam naa moo tax xam naa ne waa Régie moom sàllaaw tey ni ma gisee waxtu bi nii nii, ñoom foofu rek moom nu bàyyi nu xel. Ndax xam naa ne ni mu demee la. Xam naa ñi may dégg sama gars yi moom, ñoom maa ngi ñoom xamante nañ. Sëñ Jili, waa bismillah.
Jërëjëf Seydina Ibrahima, waaye jërëjëf kuréel gi. Njàng mi amatu solo lool, daaj bi tamit dëppoo li sëriñ bi di wax. Su ko defee kon sëñ Abdoulahi, sëriñ bi wéy rek ci ñaan yi.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag mu ne nag wal tu'izni min al ada wal balaaya wal turil lil ida wa xallit mauni. Fii nag day muslu, mu ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbooleem lor yi ak balaa yi. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma noon yi. Xamante ni koo gis rek am na noon. Loo baax baax baax, am nga ay noon. Mu nekk nii Yàlla suñ borom moo fi noon ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Yonante bi topp ci ñu baax ñi daal di ñëw. Waaye nag wa xallit mu awn yi, suñ borom maa ngi lay ñaan nga saxal nag sama ndimbal. Ama maoon mooy aw na rek ak ndimbal, ndimbal yi nga xamante ne day bàyyi ko suñ borom, mu saxal ko dàkk di ko dimbali. Waaye nag mu ne ko wax fi nii jumlatal aida wal tuidni bika min iblis rajimi laini. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga fegal ma mbooleem noon yi. Am na sëñ bi dafa bari woon noon. Li sëñ Moussa Salih Yàlla na fi yàgg tëwër, nee na ñi doon xeex ak sëñ bi ñoo fi ne, ak ñi doon sot, ak ñi doon seetaan. Te ñu koo ci gis rek noonu la.
Moom am noonu la, waaw. Ñoo ko seqoon.
Waaw, boobu ñoo ko seqoon, ñett ñooñu. Léegi nag mu ne wal tu'izni bika min iblis ar-rajimi laini. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga musal ma bika ci sa kàttan, ci iblis mi nga xamante ni dañ koo jëm waaye tam dañ koo rëbb. Am yonte bi ni ma amee ay tur yu baax, am na naan karimu nag, ay jawaadu nag, ay saxiyun, saxiyun bi laa man yin kalaaman yu layinu.
Wallaay ndeysaan.
Iblis nag ca moom it dafa am ay turi safaan moom, tur yi bari sax. Bokk, waaw, léegi nag bokk na ci rajim, bokk na ci layin, mooy ku ñu rëbb ki, ndax Yàlla moom moo ko tudde nii ci Alxuraan. Bokk na ci itam ko am dañ ko jam ak ku ñu rëbb. Muy noon bi gën a mag nag, ndax suñ borom moo waxoon ni inna cheytaana lakum aduwan, inna cheytaana lakum aduwan fattaxizu aduwa. Nee na bu fekkente ne am te kon ngeen am noon, nee na kenn rek la, muy iblis. Mu ne kon na ngeen ko jàppe noonu. Waaw, xam nga sax noonu nga ñëw xaritoog moom, defee ne yaa ci ne da fam la jëme moom. Waaw, mi waaw, xamante ni kon noonu la demee. Mu ne nag waltu nawir xal bi bi fatxin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga leeral sama xol. Moo dafa am xol yu lëndëm, am xol yoo xamante ne ni dañoo leer. Xamante ni xol moom li ci yonte boo xam rek, nee na mooy buuri cër yi. Moom fu mu jëm rek fa la cër yëpp di jëm. Kon nag xol bu baaxee lépp day baax. Loolu loo xam ne am na ci nit suux boo xamante ni suuxu yàpp, su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Mu ne loolu mooy xol. Léegi nag kon xol nag da ngay ñaan suñ borom mu di la ko leeralal ak di ko teg ci yoon. Yonent bi daa wax ne yallaahu yaa muqallibal xulubi sabbit xulubana alal imaani. Yow suñu borom, yow mi wëlbati xol, Yàlla nga saxal suñu xol ci gëm Yàlla. Ndekete xol mi ngi jógee ci kii xalbu. Xam nga inqalaba, day wëlbatiku. Yonent bi sax dafa def nii loxo bi nii, mu ne xol suñu borom saa bu ko neexee nii la koy def. Nit ki day nekk jullit léegi, wax wala mu jëf nekk yéefar léegi.
Day mel ne kon su ma la déggee kon xel xol dañ koy tàggat.
Dañ koy tàggat, waaw. Waaw, mi yow moo tax sëñ bi ñaan googu la wax ne yallaahu yaa muqallibal xulubi qallib xulubana anil uyubi.
Kon day mel fa nga bëgg mu jëm fa nga koy jëmale yow.
Foofu nga koy jëmale rek.
Waaw.
Ko defee ñaan ci Yàlla mu dimbali la.
rafet njort la ca
Waa kay, waaw, mi yoon noonu rek la demee.
Maa ngi déglu de.
Waaw, noonu la demee. Waaw, nga xam ne noonu nga ko waxee exactement. Noonu rek moom moo tax Yàlla dafa lool nga wax sax dafa xadisul qudsi ne suñu borom Yàlla, yonent bi moo ne suñu borom nee na maa ngi fi ma jaam bi jot. Waaw, bu ma jotee ci lu baax fa xayrun, su ma jotee ci lu ñaaw muy loolu. Moo tax nit ki moom nay maanaam jottu Yàlla fu rafet rek tane ca, li ci des nag mu bàyyee ko suñ borom.
Dëgg la.
Waaw, noonu de waltu nawir qalbi bi fatxin, ci ak ubbi. Wal ishrah, te Yàlla nga leeral rabbi sadri, sama dënn. Sëñ bi dafa indi fii yu bari, indi na fi nuur, indi na fi fatxu, indi na fi sharx, yëpp rek ci xol. Yii nag mu wax yooyu mooy defar xol. Boo sax suñu borom wax ci Alxuraan alam nashrah laka sadrak, xamante ni indi na boobu ci Alxuraan. Waaye nag bu dee leer moom it xol suñu borom da koy leeral. Waaye bu dee ubbi tam inna fataxna laka fatxan mubiinan, nga xamante ni yëpp rek suñ borom jëfandikoo na ko ci Alxuraan.
Kon sëñ ji lu ma la déggee jàng Alxuraan dana leeral, bokk na ci leeral xol.
Waaw, da koy leer Alxuraan kay. Li yonent bi wax rek dafa wax ne alxulubu tasda'u kama yasda'u alxadiidu, xiila fama jilaa'uha, qaala zikrul mawti wa tilaawatul quran. Xadi wax nañ ko ba tey, nee na xol dafay xomaag ni weñ gu ñuul di xomaagi. Saxaaba yi ne lan moo koy naamu ba mu weexaat? Yonent bi ne fàttali ko dee ak jàng Alxuraan. Alxuraan moom boo ko dee jàng doo yema mukk ko dul jàng.
Dëgg la.
Mooy afdalu zikri. Léegi nag mu ne rabbi sadri. Foofu liñ ciy leeral nag, arab day wax lu bari ci xol. Day wax qalb, day wax fuaat, day wax janaan, day wax xald, day wax kalkal, day wax sadr ak yeneen. Yooyu yëpp da cee jublu rek kii xol. Xamante ne qalb nag moom mooy mbir mi dëgg, moo ci gën a kii daal siiw. Waaye nag bi faydi maa in maini fii dafa wax na waxinu tasawuf, waxinu wa du caage ni ndox mi ñu foog, waaye nag ndox la mooy kaasi leer yi. Daf ne ko bi faydin, ci ak bëbb, maa in ndox moo xamante ni mainin bu neex la. Waaw, li mu waxoon ne xul in asbaxa maaukum gaaron fa man yatiikum bi maa in main, mooy aay boobu mujj sootul mulki. Ndax dafa su ngeen demoon rek ngeen xool rek seen maanaam kii yi nu ñu koy waxee dex yi ñiis, kii yi teen yi. Amoon na ko wala di waxee dëy. Teen yi dëy.
Waaw.
Léegi nag nee na Yàlla mën nag fan ngeen di jëlee kon ndox mu neex. Waaw, kon mu wan la kon Yàlla moom lépp moom la rek. Waaye fii nag firiwul na ndox yi ñu xam. Waaye ndoxi leer. Moom mooy ca yéen suñu borom. Yooyu la ci jublu mooy bi faydi maa in maini. Waaye nag mu ne ko nag walta soxli maraaxibi fii dawaamin yaa muinin yaa muinan ma zaala xayra muini. Mais suñu borom Yàlla nga ma màngal, indi ci man nag samay xemmeemteef. Saa su ne mi ngi koy baamtu. Waaye mu ne nag fii dawaamin, ci lu sax. Mu ne yaa muinan, Yàlla yow mi nga xamante ne yaa aji dimbalee, ma zaala xayra muinin, ne Yàlla musta dañ di gën gi kiy dimbalee. Nga xamante ne day wax ne ndimbal dëgg dëgg sax Yàlla moo koy def. Nga xamante ne ni doomu aadama day jéem rek. Li la koy wan mooy dafa mënul. Waaye moom day ci jéem la ne. Yàlla moom mooy ki mën. Moo tax ku mu dimbali rek moom da nga dimbali ko. Waaye wa man nasru illa min indillah. Moom la xamante bi ay saar bu mujjee waaj, ida jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Te Sëñ Tuubaa am doole mooy ndimbalal Yàlla la yore. Waaw, ma raafaxtu fi xidmati tawfiq xaalixina al mulhimil xayri maaxil jahli wal alami. Moom tawfiq suñ borom moom la àndal ci liggéeyal yonante bi, moo tax kenn mënulu ko dara. Moo tax nag mu ne wax di bi wax di nil yawma yaa ilaahiya wajal amali zakiyan ka saayil uyuni. Mu ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga gindi ma bis ni ki tey.
Yow sama Yàlla, yaa ilaahi. Waaye nag waj'al amali zakiyan, Yàlla na nga def sama jëf ji muy jëf ju sell. Xam nga nit ki dana jëf ba noppi jëf ji am lu ñuy tuddee kadar, wala mu am istidraaj, wala mu am aafa. Waaw, yooyu sëñ bi di wax ñett yooyu, wala mu am xuróor. Ñeent la. Waaye nag moom bu dee zakiya rek yooyu yëpp néew ci. Xam nga bu dee aafa mooy gàkk-gàkk. Bu dee xuróor mooy waru. Bu dee istidraaj mooy jayu. Beneen bi ban la sax? Kadar. Moom mooy nëx-nëx. Yooyu yëpp sëñ bi da koy muslu. Xamante ne bu ko defee bu looy yëpp jàllee nag, kon day nekk saayun zakiyun. Mooy jëf ju sell. Waaye nag gis nga fii ka saayil uyuni, ni kiy jëfi nag gaa yu baax ya. Xamante ne mooy yonent yi, suhadaa yo, siddiixoon yi ak saalixoon yi, ñu baax ñi jiitu woon. Léegi nag mu ne wamxu anni maaibi wal tarud li sarmadan kulla di juxaydin mayuuni. Suñ borom, maa ngi lay ñaan nga far ci man sama mbooleem ayib yi. Ayib, uyub, léegi da koo def masdaru miimi. Muy maaibi, samay ayib. Waaye nag wartalul li, Yàlla nga ma tàggatal. Sarmadan faw kulla di juxuudin, képp koo xamante ne dafay weddi. Mayuuni mooy koo xamante dafay nar, mu ngi jógee ci may, may na mooy kasib. Waaw, képp kuy wax lu dul dëgg rek, nga musal ma ci moom. Léegi nag mu ne nag waltazid afdalal baraya salaatan wa salaaman wazid dawaaman kunuuni. Am ne saa su ne rek mi ngi wane cofeelam ak bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ñaan yi muy ñaanal suñ borom, da cee yéene yonent bi lool. Moo tax saa buy ñaan faw dana maanaam ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaan gi mu koy ñaanal nag mooy ñaan gi Yàlla digle: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mooy julli rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sax dañu wax ne ku bëgg say mbir sakkan ci booy ñaan suñ borom, da nga koy ubbee, tëje ko, def ko nag ci digg bi. Nga xamante ne ni da nga koy seetlu ci ñaani sëñ bi lu bari. Nga ne suñ borom moom du tëb bi ci digg bi di nangu ñaari, faaw da ko ciy boole. Xamante ne loolu day bokk ci rek ci pexe doomu aadama digganteem ak boromam. Waaye mun na yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga dolli gën gi mbindeef, nga fii mu tagg ko. Afdal baraya, muy Seydina Muhammad moo gën ci mbindeef yëpp. Salaatan, xéewal, wa salaaman ak mucc. Waaye nag wa zid dawaaman kunuuni, ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga dolli faw rek sama sutura. Nga xamante ni kunuun mooy sitra ak sutura. Moo la wax ne wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu. Waaw, daninan bihi inna sudura quburu. Nga xamante ni kon mooy loo xam dañu ko denc rek. Mooy sa sutura daal, moom mooy kunuun. Léegi nag te sutura dafa baax. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi ñu doon fàttaliku, bu ko jege rek dala daan wax ne la saa boo dee ñaan dee ci boole asbil sutuur yi, aslih umuur yi, kassir xuyuur yi, bila kidaay. Waaye sëriñ wax na ma ko ba tey ne saa bu ngeen di ñaan, bayit boobu moom na ci bokk.
Na ci bokk.
Waaye asbil sutuur yi mooy Yàlla nga sëmbartal samay sutura. Aslih umuur yi, Yàlla nga yéwénal samay mbir. Kassir xuyuur yi, Yàlla nga baril samay yiw. Bila kidaay, ci lu dul coono.
Ci lu dul coono, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bayit boobu moom ci Mawaahibu. Léegi nag mu ne nag zidni al xifda min manahika turran waxmini an adan, waxmini an ada xasuudin danini. Mais suñ borom maa ngi lay ñaan nga dolli ma ak wattu. Min manahika, ci say tere. Maa Yàlla tere, nga wattu ma ba duma ci tàbbi. Nga xam nga mooy manhiyaat, da ko def ba tey rek masdaru miimi. Moom mooy yi nga xamante Yàllaa ko tere. Moo xam yu ndaw ya, moo xam yu mag ya. Bu dee moom sax moom fa muy waxee du foofu yëpp. Waaye gis nga da ko confirmer fii mu ne turran. Boole seen maa tere yëpp, suñ borom ñëwal ko ci ba du ci tàbbi. Waaye mu ne la waxmini an ada xasuudin danini. Mais suñ borom maa ngi lay ñaan nga aar ma ci loru koo xam ne dafa iñaan. Xam nga xasuud ak danin benn la rek. Mooy koo xam ne dafa iñaan. Xam nga iñaan dafa doy waar.
Feebar la.
Waaw, feebar la. Waaw, gisoo dañu wax ne sax iñaan nit ki, balaa moo iñaan dëgg, faw day jóg na def ci ay pexe. Waaw, moo tax suñ borom wax ni wa min sharri xaasidin, waaye gis nga mu ne ida xasada.
Bu baax nag mu dajeeg
Waaw, su yemoon rek ci xaasid rek doy na, waaye nag ida xasada mooy day jug nag def ci ay pexe. Waaw, moo tax yonente wax ni istainu, sallallahu alayhi wa sallam, istainu ala qawaidi xawaijikum bil kitmaan, fa inna kulli zi nicmatin maxsuud. Mais xadis boo am ne siiw na, ñëpp mokkal nañ ko. Dafa ne su ngeen deetee def ay mbir, nga am sa projet, wala nga daal nga am mbir moo xamante ne daal yaa ngi koy lijjanti, di ci dox, Nee na li ci gën a gaaw ci mu sotti laa leen di wax, yonent bi mooy wax de, nee neen ko nëbb ñëpp ba mu sotti ngeen soog di ko biral. Mu ne ndax képp koo xamante ni dafa am xéewal, bu ko yégee bu ko yégul, am na ñu ne fële di ko iñaane.
Cey,
Xamante ni boobaa dañuy bëgg rek gor say tànk. Waaw, nga xam ne kon iñaan ba moo tax yonent bi waxoon ni iyaakum wal xasada. Mu ne nag fa inna al xasada yakulu naara kama takulu, yakulu al xasanaati kama takulu naaru al xatab. Waaw, noonu la ko waxe. Wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaati kama takulu naaru al xataba. Dafa wax ne maa ngi leen di moytaliku loo iñaan, ndax iñaan kat dafay lekk ay jëf yu rafet di safara di lakke mat. Da ngay jëf ay jëf yu baax, iñaan ay nit, wal iyaazu billah, iñaan gi tax la sa jëf yu baax yëpp mu lakk ba doom des ci. Waaw, loolu la wax. Moom noonu la waxoon itam innal xasuuda laa yasuudu. Yonent bi loolu la wax. Mu ne ko iñaan du nekk sang mukk.
Waaw, xolam du tey, xolam du neex mukk.
Du neex, waaw. Ne nee sax fa mu jëm, fa mu jóge lay njëkk a yàq, soo di jëm fa mu jëm. Waaw, noonu la demee. Léegi nag moo tax nag bayit bi kon moo ci mujj. Sëñ bi wax ni waltu kammil aqdi wa ilmi wa sa'yi warfa'il yawma kullaha yaa mu'ini. Xam nga ñaan gi rek bu ko nit ñaanee ba Yàlla nangu ko rek, ay affaire am day baax àdduna àllaaxira. Moo def ne yow suñ borom Yàlla nga mottali li nga xamante ni mooy sama pas-pas. Pas-pas na, sëñ Ibrahima, moom la Yàlla di xool ci nit.
Dëgg la.
Su rafetee, li ci des yëpp baax na. Su baaxul, li ci des yëpp baaxul. Te pas-pas moom mbirum xol la. Waa nga xamante ni kon nit ki li muy fas rek foofu la ko Yàlla di àtte. Waaw, ndax li ngay fas na mooy xam li ci jëkk mooy tawxiid, mooy wéetal suñu borom. Am Yàlla moom rek la, lim man moom rek ko man, lim xam moom rek ko xam, lim sañ moom rek ko sañ. Moo bind ñëpp te kenn bindu ko, moo féete ñëpp fépp te kenn féetu ko fenn. Moo fi jiitu te amul fu mu tàmbale, moo fi des te amul fu mu yem. Nga xamante ne yooyu ngay gëm ci suñu borom. Jàll si nag ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ko tawxiid jàngalee rek daal di wéy. Na nit pas-pas daal mooy lépp. Bu loolu jàllee nag, nga daal di am xam-xam bu wóor nag, boo xamante ne dana tax nga ràññee ba mën a jëm ci lan jëf. Jëf joo xamante ni day tegu ci yoon. Te yonante dafa xamoon ne xam-xam daf ni al ilmu imaamun wal amalu taabiuhu. Nee na xam-xam mooy imaam bi. Nee na jëf ji nag moo koy topp. Imaam nag bu fekkente ne moom daa gumba, wala boog mu doon koo xamante ne xamul fu mu jëm, bu ko topp moom ci kàmb rek la lay dugal. Waaw, moo tax nag kon noonu la demee. Léegi nag mu ne la warfa'il yawma kullaha yaa mu'in. Mu ne nag sama jëf yooyu ak yi mu wax yëpp, mu ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga yëkkati ko, jëmee ko ci yow. Xam nga Yàlla dafa waxoon ci Alxuraan ilayhi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu saalih yarfa'u. Waaye yu baax yi ñuy wax ne fi nekk nii wax dana nit dana ko yóbbu àjjana, waaye dana ko yóbbu ci safaan bi. Moo tax ñuy bëgg muy wax lu baax. Li ci gën nag mooy zikrullah, mooy li gën ci li làmmiñ di wax. Léegi nag bu ko defee jëf yu baax yi, daf ni moom yu ma wax ju baax day yëkkati ko dem, waaye jëf ju baax ñi ne Yàlla ci boppam moo koy yëkkati. Moo tax mu wax Yàlla ne ko warfa'il yawma kullaha yaa mu'in, yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga yëkkati sama jëf yu baax yépp, yow mi xamante yaa aji dimbalee ji. Léegi nag mu jeexal julli ci yonante bi, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hadihi nuniyata fawqa dhanni, amin ya rabbal alamin. Yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga dolli xewal ak mucc ak barke ci suñu sang bi di suñu kilifa di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak i saxaabaam. Te Yàlla na nga def nuuniya bi di xas nuuniya la jeexe muy indi ne aw fa mu ne fawqa dhanni, mu fawqa sama njort. Ñu ko amin ya rabbal alamin, yow Yàlla na nga nangu ñaan gi, yow mi nga xamante ne yaay borom mbindeef yëpp.
Amiin.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muy aaya boo xam moo mujj sootu Saafaat. Xam ne aaya Alxuraan la. Sootu Saafaat moom moo ci mujj. Borom ne tudd naa sellu sa borom mi xam mooy borom tedd nga ji. Walis li nga xamante ne dañ ko koy melal te melul noonu moom Yàlla. Mun a jàmm Yàlla na nekk ci mbooleem yonante yi. Mun na nag cant yi ñeenti xaati cant yi ñeent ñeel na suñu borom mi xamante ni mooy borom mbindeef yëpp. Noonu la ko jeexal.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñu ngi santaat bu baax ci leer yi sëñ Abdoulaye Thiam. Sëñ Abdou Khadir, day mel ni moom yaakaar naa bunt bi leeral maanaa bi yaakaar naa jege na lool. Ba mën a see ci jukki sax ay yóbbal.
Waaw.
Wala ay laabire. Wala ay dénkaane. Naa bi nga mujjee rek muy wàllu kiñaan.
Waaw.
Xam.
Xam nga baatub kiñaan.
Ñii doy na waaw.
Damay jàpp na ab jullit Ba ab jullitam wér.
du ko def. Waaw, du ko def.
Daa war a mucc ci Kiñaan dootu doon mbiram.
Du ko def, du ko def. Koo gis rek, koo gis ba di ko ñee, Yàlla defal na la loo xam ne boo ko xamoon doo bëgg di kooku.
Mi ngoog.
Kenn ku ne 100% la.
Waaw, mi ngoog.
Waaw, noonu la Am nu mu def noonu la.
Yàlla lu mu def rek noonu la. Ndax li koy firndeel, sëñ Moussa Massamba daa wax ni koo ñee ñëwul boppam.
Waaw, mi ngoog, waaw.
Mooy li nga wax nii.
Waaw.
Lu jar a bàyyi xel.
Waaw, lu jar a bàyyi xel la.
La ca toppit mooy da nga ko tënkee fa xam ne ko fa jaar rek mucc.
Waaw, loolu Waaw, tawxiid, Waaw, mooy lépp.
muy wàllu tawxiid. lu am solo. Sëñ julli, sëñ jili, jaam bi léppam borom la ci war a jàpp.
Wallaahi, waaw.
Léppam Yàlla la ci war a gis.
War a gis, waaw.
Tey fi ñu toll nii bokk na ci ak sant Yàlla.
Waaw.
Yow ni la Yàlla def mu neex la ba bëggoo keneen ku dul yow.
Waaw waaw Déggin la.
Loolu déggin la. Wala sëñ bi doon wax naan murit bu ne Sëñ Tuubaa defal na ko loo xam ne bëggoo di sa morom.
waaw waaw Di sa morom.
Loolu déggin la.
Waaw, noonu la demee.
Loolu déggin la.
Waaw.
Léegi sëñ ji nag ki wér pelek mooy koo xam ne Yàlla dogal ci jaam neex na.
Neex na ko.
Léegi nag yii yëpp nag feebar la.
Waaw, feebar la, feebar la.
Waaye nag takk ko Alxuraan xasida dana tax Waaw, maanaam mooy maanaam daal sëñ Abdoulaye Thiam, sëñ Biram, maanaam saafara bi lay saafara ci loo yëgul daal.
day mu dañ, waaw. waaw Waaw.
Mooy tudd Yàlla.
Waaw rek, waaw.
Waaye nag sirru bi nag sëñ bi doo ko def ci xasaayid.
Xasida yi, waaw.
Sëñ ji loolu nga wax.
Noonu la dem, waaw, noonu la dem sax, waaw.
Kon mi ngoog, xam naa léegi waaye dañu leen sëñ ji nag. Xam naa nag li ñuy wax daal.
Waaw.
Fi ñu toll nii daal, li ñuy wax moom dañ koy far ba bësal.
Waaw.
Maa waxtu bi moom dafa mat sëkk.
Waaw, mi
Waaye yaakaar naa sëñ Mama Thiam comme déggante nañ.
Waaw.
Xam naa léegi la ci des mooy damay daal di ñëw ci lu gaaw rek ci sëñ Daam Jaxate, sëñ Jili.
Waaw.
Su ko defee xam naa sëñ Abdou Sow mu waajal rek benn micro pour sëñ Abdoulaye Thiam mi nga xam ne moom moo fi teew.
Waaw.
Teewal fi sëñ Xarim Lo.
Moom yore na ko sax.
Waaw, kon mi ko Léegi xam naa sax sëñ Mohamed Thiam dana illustré nataalu sëñ Xarim Lo Gaydel, ndax sëñ Jili moom it dafay def liggéey bu am solo ca Baxdaad.
waaw.
Ndax may naa la ren rek dem naa fa. Mu doon jëmm joo xam ne sëñ Moussa Massamba da koo fonk lool. Sëñ Mamour Anta Sali mi fonk ko lool, fonk goo xam ne fonk gu yéeme la.
Est-ce que waaw.
Te loolu nag dara warulu ko lu dul yitteem.
Waaw.
Lu dul yitteem.
Ndeysaan, waaw.
Ak bëggam lu baax.
Est-ce que waaw.
Waaye foofee mu ne sax ca Baxdaad, sëñ Jili, boo fa ñëwee day mel ni day mel ni am penc la ci biir Thiès.
waaw waaw. waaw.
Ndax ni mu bindoo.
Xoolal ma loolu, waaw.
Maa fa demee keroog, maanaam sëñ Birane Fall.
Waaw.
Maanaam barab bii de moom mënoon ngaa ñëw Thiès ba jàll te doo ko bàyyi xel.
Xoolal ma loolu, waaw, est-ce que
Day mel ni benn pàkk la boo xam ne dañ koo faggu ci biir Thiès rek.
Est-ce que waaw.
Am penc bu ñu faggu ci biir Thiès.
Est-ce que xoolal ma loolu.
Noonu laa ko gisee.
Waaw.
Ba noppi ma gis ne bu fay liggéey jumaa joo xam ne it jumaa ju yéeme la.
waaw. Est-ce que waaw.
yoo xam ne fi ñu toll nii Bañ fay ñëw keroog, daanaka sëñ Abdoulaye Thiam mi moo koy misaanal ma fi ñu toll nii dañ doon xaar pour war ngir war a jublu ci coulage bi.
Macha Allah.
Mooy jumaa ju mucc kon kuréel nañ ko ba noppi, mi ko nee Te liggéey la boo xam ne li ko def mooy pas-pas.
na kuréel nañ ko ba noppi, macha Allah. waaw. Macha Allah, waaw.
Ma yëgee taxawaay ba mu am ca gox ba.
Waaw.
Ak gox ba mu nekk ak ñam dëkkal.
Waaw.
Muy liggéey yu am solo.
Est-ce que waaw.
Te gis naa ñu mel noonu seen jiili.
Waaw.
Te mënoo nekk ci yeneen yitte.
Waaw.
Wala mënoo nekk ci seen bopp.
Waaw.
Wala seen leen a xamle.
Waaw, loolu am na.
Ndax du ñu ñuy wane, ndax Yàlla wane na.
Waaw, na ba noppi, waaw.
Xamle gi mooy laayante biir ci yiw woo xam ne ma nga fa.
Waaw.
Jullit yi war ko mën a bokk.
Waaw, bokk, waaw, mën cee roy it.
Waaw, ndax ku liggéey liggéey bu toll noonu.
Waaw.
Te kenn mës a dégg mu yëgle ko ci benn barab.
Xoolal ma loolu, est-ce que waaw.
Ñu baax ñi nga xam ne nag yiw yitteel na leen.
Waaw.
Yaakaar na buñ déggee lu ni mel, day leen jaral sóobu ci.
waaw. Soobu ci, waaw, mi Waaw.
Xam naa dëkk sa waxtu bi moo xat. Waaye sëñ Abdoulaye dina ci wax lu néew rek.
Incha Allah.
Day mel ni kon ju jëm ci wàllu laaj yi, sëñ Saliou mu sëñ Daam, waaye mu sëñ Saliou Daam Jaxate ak sëñ Njugaloo ñoo koy ànd. Kon xam naa léegi sëñ Saliou mën naa jël micro bi rek, du ñàkk ci kanam tuuti rek. Xam naa dañ koy tënk tënk yu gàtt, ndax fi ñu toll nii lii ñuy doxal nii waa Régie ñooñu ko laabire rek. Waaye daanaka waxtu bi mat na, ndax li ko waral mooy dañoo xaw a yéex a doore rek ci wenn wàll. Moo tax mu noonu. Sëñ ji xanaa di jot li nuyoo ay bokk rek yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi.
Ndeysaan waaw.
Bokk na ci sëñ Bàcc Njaay Xaas yi mi ngi ko xamee.
Ndeysaan waaw.
Ak sëñ Aliou Diop Ndoy mu sëñ Fallou Chouaïbou. Baye Talla Gaye mu sëñ Moussa Abdoul Khadir yi mi ngi yóbbante nuyu ak ziar.
Macha Allah, waaw.
Nga xam ne ni mi ngi ànd ak ñun jotaay bi ak sunu jëwriñ Cheikh Abdou Cissé Bu sëñ Ousmane Mbacké Noreyni fii ci Touba Parcelles Unité 26.
waaw.
Moom it ñu ngi koy nuyu.
Waaw.
Di ziar ñu sëñ Serigne Fall bu Ngaay.
Waaw waaw.
Mooy mi ngi woote di xam ne Cheikh Abdou Cissé nag sëñ ji moo nekkoon état civil bu Parcelles Assainies.
ndeysaan saa su ne day waaw. Waaw.
Waaye ñuy magi taalibe yoo xam ne wax nañ yu bari ci Ndakaaru bu njëkk ak tey.
Ndeysaan, waaw waaw.
Waaw, nga xam ne kon ñoom yàgg nañu am taxawaay.
Waaw.
Kon ñoo ngi koy ziar bu baax, di ziar njabootam gépp. Xanaa rek di nuyu sëñ Jili, soxna Xadi Mbàkke mu sëñ Mamoor Anta Sali.
Ndeysaan, waaw waaw.
Nga xam ne lii ma sol nii Damay wax ne kon tey moo ma solal.
waaw. Ndeysaan, macha Allah.
Moo ko jox keroog soxna Asta Mbàkke, ne ko boo demee jox ma ko sëñ
Ibrahima. Ndeysaan, waaw, macha Allah.
Joxu coobarew.
Waaw.
Moo tax mu rëy ci man loolu, mu fonk ko.
Murite lool.
Maa ngi koy ziare.
Waaw, macha Allah.
Di ziare borom këram sëñ Mouhamadou Lamine Bara Diagne. Muy DG bu Lam, di jëwriñ ci sëñ Maam Mor Anta Sali.
Ndeysaan, waaw.
Naa kon sëñ Ousmane Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñ Daaru Sall bi Mbour Sari am sëñ Moussa Massamba.
Ndeysaan,
mooy mi ngi wax ne mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Waaye nag di ndokkeel bu baax sëñ Cheikhouna Sey mu yor kàddu donga tar bi sëñ Moussa Massamba mi nekk ca Penkoto.
Waaw.
Sëñ ji di Penkoto nag mi ngi nekk au fin fond nag.
Ndeysaan.
Diggante Sénégal ak Mali.
Mali, ah, foofu sori na, waaw.
Foofu la nekk moom it di fa liggéeyal sëriñ bi.
Waaw.
Nga xam ne moom it ku am taxawaay la. Ñoo ngi koy ziare baax, du nuyu itam sëñ Ibrahima Sarr. Nekk ca Tamba, maa ngi naan damaa demoon dem Tamba.
Waaw.
Ñu doon ñaanal sama jarbaat sëp sëp.
Waaw, mi ndeysaan, ndeysaan.
ñu doon ñaanal soxna Sëñ Ibrahima Sarr moomee nag.
Waaw.
Ci donga tarbiya la bokkoon, waaye foofu lay yëngoo.
Ndeysaan, mi Waaw.
ak ku ñuy wax sëñ Dawda Gueye. Ñoom it bokkoon nañ ci délégation bi ñu àndaloon.
Ndeysaan, Mi
ak sëñ Modou Sylla. ñu ngi leen di ziar baax, di nuyu bokki Tamba yëpp.
Ndeysaan, waaw.
Sëñ Jili, sëñ Dame. Xam naa kon dañuy ñëw ci lu gaaw rek, ci lenn rek ci liggéey bi. Xam naa dañ koy tënk rek ndax waxtu bi daanaka rek am na nu mu demee. Waaye day mel ni jotaay bi moom moo demee noonu. Xam naa nag li ñu njëkk a laaj rek mooy balaa ñoo ñëw ci jëmmi liggéeyu kuréel gi, dañ lay bàyyi gannaaw nuyoo bi rek. Bëggoon nañoo li ngay njëkkee rek mooy dikk ñun ci daaj bi ngeen doon jàng. Lan nga ñu ci mën a indil ci ay leeral? Mooy daaj bi ngeen jàng tey. Mooy daaj bi ngeen jàng tey ci xasida Inni Ustu. Kon gannaaw nuyoo bi rek nga dikkal ñun ci daaj bi, laata ñoo ñëw nag ci li nga xam ne mooy lenn ci ay laaj yi nga xam ne moo jëm ci jëmmi kuréel bi. Ñëw sëñ Ablaye Thiam, bismillah. Xam naa lu ci sëñ Njóogu war a tontu it mën na koo tontu rek, ngeen seq ko, waa bismillah.
Bismillah, ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Ibrahima. Di santaat sëñ Jili ci waxtaan wu tedd te am solo bi. Am na solo lool lool, Yàlla na nekk njariñ ci ñun ñëpp. Te ñu jariñoo ko. Di nuyu bu baax a baax a baax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Nga xam ne ci ndigalam la ñu agsee, ànd ko ak suñuy jëwrin. Kon daaj bi ñu doon jàng, daaju Baay Seex Faal Xattaaba la. Nga xam ni bokkoon na ci ñi daan jàngal Sëñ Tuubaa njàngum kenn, ñu gën koo xam ci njàngum rajas. Waaye nag daaj bi da ko jàng ci njàngum awu. Bi mu ko jàngee it tàmbalee ko ci maasikan bil kitaabi maskadariirin biyadil qaidil basiril muini, mooy bayit bu njëkk bi biñ ci yoroon it son bi foofu la yem. Dañoo amaat beneen tamit boo xam ni dafa ñëw tàmbali ci yëkkati bi, ñu koy wax boru. Waaye ni mu tëggoo, dañ koo jëlaat liggéey ko ci ni nga xam ni dana dëppoog mbind mi nga xam ni tiim nañ ko ci njàngin. Nga xam ni fépp fu am xëcc dinañ ko mën a indi ci way wi, fépp fu am maska tamit ni mu war a ñëwee ñi indee ko noonu. Buñ ko nattee ci fànn yooyu noonu, bu fekkee du dëppoog xasida gi, daaj boobu dañuy jël teg ko, xool beneen bi nga xam ni gën naa méngoog moom, ñu daal di koy jàng. Kon li ñuy njëkk a bàyyi xel ci daaj bi rek, ni mu ko jàngee dëppoo naag xasida mbind mi, ñu toppee ko noonu. Am na ci léeg-léeg nag yenn yoo xam ni dina mel ni lu génn, waaye comme ñun dañuy doon kuréel yoo xam dañuy répété, ñun ñi nga xam ñooy génération bi, loolu it lu ñuy war di bàyyi xel la saa su ci nekk. Waa kay, systématisation.
Ko ba mu tolloog moom.
Waaw, ba mu tolloog Waaw.
loolu la de.
Waaw, nga xam ne liñ ci njëkk a bàyyi xel rek moom mooy daal baxru bi. Daaj bi bu méngoo ak moom, ñu jàng ko. Ndax ñu mel ni imaam Abdoulahi Thiam ak ñenn ci suñuy jëwriñ, loolu it lu ñuy bàyyi xel la ci saa su ci nekk. Moo tax daaj bu ñuy dugg rek bu mu mën a doon, loolu lu ñu ciy bàyyi xel la.
Tabarkalla, leer na bu baax. Léegi xam naa damay ñëw nag léegi nag ci jëmmi liggéey bi dëgg-dëgg nag. Xam naa kon bëggoon nañu xam nag sëñ Daam Jaxate wala sëñ Jugaloo, maanaam jëmmi kuréelu Université des Xasaayid bu Baxdaad, lan moo indi tur wi ak kuréel gi tam kañ lañ ko taxawal?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima.
Waaw, sëñ Jugo, waaw.
Di nuyu bu baax, di la siyaar bu baax. Di yeesal ak nuyoo bu baax.
Imam nag, sëñ Jugo nag daf ma laqatu nag, xamee ma ko de, daf ma laq, daf ma nëbbutu nag, maa ngi koy doog a seetlu nag. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Di nuyu, di la nuyu bu baax, di nuyu sëñ Abdou Khadir Samb bu baax. Ni ko sëñ Jàmm waxee léegi rek ci tawféex gi ñu bokk am ci jotaay bi. Di sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Di nuyu bu baax borom kër gi. Di ñaanal bu baax a baax baax ki nga xam ne tey moo fii Serigne Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di ñaanal nag ki nga xam ne lii bu taxawee tey jëmmam la, liggéeyam la. Ba lenn rek la ci biir liggéeyam ki nga xam ne mi ngi koy taxawul liggéey Serigne Touba bi.
Muy sunu yaakaar jee ci si Sëriñ Xaadim Lo Gaydel.
Xam naa waa Régie sax danañ illustrer image am pour ñu gën koo kii. Waaw, bismillah.
Incha Allah rabbi. Ibnu Sëriñ Moustapha Lo, ibnu Sëriñ Modou Lo Issa, ni nga ko waxee léegi. Kuréel gi bu fi teewee teew tey, dañ naan kër Cheikh Massamba fi teew. Sëñ Modou Lo Issa, Cheikh Massamba. Noo bekk kii nga xam ne mooy Soxna Issa Dieye. Loolee boo ko jëlee, Soxna Issa jur sëñ Modou Lo Issa, mu jur sëñ Moustapha Lo, mu jur sëñ Xaadim Lo Gaydel. Kon tey bu ñii toog tey jii, ñoom rek noo war a jàng xasida. Ndax ko xam Cheikh Massamba ak liggéeyu tawfeex ci xasida yi, ak lam ca doxalanteeg Cheikh Modou Lo Issa, lépp loolu lépp xëy na jataay bi moo ko du laaj ci waxtu yu ñu toll. Liggéeyu xasaayid yi nag, dafa sëñ Xaadim Lo bi mu ne bërët rek, dafa bokk ci kenoy liggéeyam. Waaw, doon taxawaay yoo xam ne.
Sëñ Jili moo nekk nii.
Bi mu koy amee di ko yëkkati.
Waaw, nataal moo nekk noonu, waaw.
Mën naa ne ñu bëri sax tey jii ñu toog ci jotaay bii di jàng. Boobu bu ci ñenn ñu juddoo, mën naa ne sax xëy na seen at soreegul, baa sax xëy na rëccuguñ lu bari, baa gindikooguñ ci àddina. Loolu mën nañ ne at yi diggante 1990 jàpp ba 94. Wet yooyu ñi ci njëlbeenu ci liggéey ci sëñ bi, bin accès rek ci la leen sëñ bi toqantal ci loolu. Imaam Abdoulaye Thiam ñii boo ko gisee mu toog tey jii, lu dox digganteem ak sëñ bi rek xam-xam la ak xasaayit. Nga xam ne njëlbeen googu bi loolu lépp yëkkati ko. Ñooñee tey dañuy wax rek ne xëy na ñooy mag yi ñi teew tey ci kuréel gi. Ñooñee ñëpp koo ci jël, liggéey boobu lu njëlbeen woon ci ñoom la. Waaye jamono day dox, sëñ Xaadim Lo Gaydel liggéeyu xasaayit yi ak taxawaay yi nga xam ne moom la ci am. Leen rek la ci dàq muy bëgg-bëggug sëriñ bi ak mbégam. Dàq-dàq mbégum sëñ bi ak bëgg-bëggam. Jur na saa su nekk muy xool liggéey bi lan moo ko war a gën a mën a ñoŋal ba méngale ko fi sëriñ bi toll te dara du ci génn pas-pasu taalibe yi jëm ci sëriñ bi. Loolee nag jur na ñu nu ko waxee léegi, képp koo xam ne njaboote na la, sëriñ bi jël la tàggat la ci li nga xam ne la Sëriñ Tuubaa nekkee woon ci njaarim, moom la daan tàggatee taalibe yi. Loolee nag bi loolu amee, mu jëlaat tur wi, ndax université baat boobu ku ko dégg, dégg naa sëñ Jili di ko wax léegi, day mel ne da ngay dégg ay collège ci biir, dégg ay faculté ci biir. Mu mel ne kon fànn yi tënku ci biir xasaayid yaatu na lool. Du njàng mi rek, waaye la ko laytaay muy alxuraan ji nga xam ne mooy lépp sëriñ bi. Nga xam ne day koppar forum di léppam. Kii nekk ci sama wet tey jii, boo demee ci biir daara alxuraan ja, moo yoraan njàng ma, yoraat dongo ya. Nga xam ne foofee la teqoo ñëw ànd kuréel gi, ànd kook ñoom ci liggéey bi ñëw agsi. Loolee nga xam ne tey jii dox na ca liggéey boobu ak fànn yu ci aju yu baree bari bari ci biir xam-xam yi. Nga xam ne mboolem yuy tax nit war a mën a toog di ko dégg. Ndax sëñ bi daf ñuy wax ne daanu topp Sëriñ Tuubaa, ànd ak moom ci pas-pas yi nga xam ne moom lañ ko lalee. Waaye nag duñ ànd ak moom ci jaayil. Maanaam dañuy fas yéene doon ñu gindiku ci sëriñ bi. Ah, xam luy bëggam, mën koo nekkal, mën koo dëkkal. Loolee nag jur na tey jii baat boobu bi mu koy indi di ko taxawal, da nga fekk ñoo xam ne tey jii ay tout tànk la ñu doon yoo xam ne dañuy fer gimmi jàll ci xaside yi. Fekk ñu diggu doomu ñoo xam ne danañu toll ci diggante yooyu ak si jàll ci xaside yi. Fekk ci ñoo xam ne it danañu jàll ci yenn écoles yu mag yi, lu mel ni université ak yu ni mel, fekkaat leen foofeet liggéey yi di jàll si ci ñoom. Waaye ku ci nekkit la nga ca jekku, ñi ci jekku baat yi ba mën koo jàng, waaye ñi nga xam ne it danoo jekku xam-xam bi ba mën caa dimbali mbokki dongo yi, waaye ñi nga xam ne it ne kii doog a agsi te Yàlla dogal na jaarul ci daara, ferul ijji, kooku agsi sax ñëw fekk fa benn kuréel goo xam ne bu agsee fa lañ koy dalalee alif ba mu yegg fa mu yegg, jaarale ko ci alxuraan gi, sóob ko ci xaside yi, bu agsee mën a am gindiku ci wàll yooyu. Loolu lépp mën a doon fànn yi nga xam ne moom mooy tënk loolu. Collège yooyu rek boo ko jëlee, muy ci tout tànk yi, noonu lañ ko gisee lu yaatoo yaatu yaatu ci liggéey yi nga xam ne dana ko def, jàll ko ci ba ci soxna yi. Nga fekk liggéey yu taw féexe yi nga xam ne Sëriñ Xaadim Lo def na ko. Ba bu yàggul laataa Covid bi, nga gis leen ñoom ñu jénnoon dem ci monde international bi, te fan fa demoon it ay turux rek a fa daje woon ci mboolem monde islamique bi. Loolu lépp nag Sëriñ Xaadim Lo Gaydel mu doon ay liggéeyam ci xasaayit yi. Ci la indi baat bi kon di ko tuddee université des xasaayit, ba nga xam ne mboolem fànn yi daal lu tënku ci xasaayit ngir ñu mën koo dégg, mën koo jëfee, mën koo doxalee ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Loolee moo tënku ci biir université bi. Kon nag di ko santaat bu baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Ndiogou Lo, jërëjëf. Sëñ Jili, day mel ni sax moom jëmmi leeru luy indi turu université des xasaayit bu baax daal. Day mel ne sax moom dugg na ci bu baax ba ci fond bi. Ndax day mel ni kon sax far na indiwaale. Kon ne da nga ciy déggee ne kon liggéey bi, benn kuréel gi benn wàll la ci.
Waaw.
Njàngu alxuraan baa ngi ci biir. Njàngu xar xam-xam baa ngi ci biir, ñiy dale ñi ngi ci biir.
Waaw.
Kon day mel ni sëñ Muntaxa tëggee complexe bi rek.
Waaw, noonu la.
Day mel ni mën nga ko gisee noonu. Ndax moom dafa noonu di tàmbalee ci njëlbin ba ca njobbaxtan Waaye dégg naa ko ci wax ji kon.
la. Waaw.
Bu dee dégg naa ko. Xam naa loolu kon foofu moom leer na. Léegi sëñ, damay wax ne kon sëñ Jaam wala sëñ Njóogu rek. Xam naa li jëm ci, ndax xam naa lu gàtt sax lay doon, ndax waxtu bi sori na lool sax. Xam naa damay indi benn laaj rek sax laay indi jox sëñ Ablaye Thiam.
Ndax bëggoon naa ñu jàngal xasida, ndax waxtu bi day mel ni mi ngi ñuy bëgg a dabaat. Loolu mooy lan? Du ma ñëw sax ci critères yi, day mujj xat. Du ma ñëw tamit ci yennet. Xam naa damay daal di wàcc rek kon ci benn juróomeelu laaj bi laay daal di ñëw. Muy jëm ci, waaw, juróom benn laaj bi sax mooy li ngeen ñu mën a indi rek ci diggante Sëñ Xaadim Lo Gaydel ak jëmmi kuréelu Université des Xasaayid. Sëñ Njóogu sax am na lu mu ci jot a indi. Xaw na cee xóotal. Waaye daal damaa bëggoon kon ngeen defal ñu rek benn seetlu ci critères yi nga xam ne ci la ñuy tàbbee ci kuréel gi, ak lan moo indi diggante nag, diggante boobu dëgg-dëgg muy Sëñ Xaadim Lo Gaydel ak kuréel Université des Xasaayid. Ñaari laaj yooyu xam naa ne dañ koy tënk rek, su ko defee sëñ Ibrahima Thiam, sëñ Daam wala sëñ Njugo, sëñ Njóogu, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima. Critères yi moom lu gàttañlu la. Muy pas-pas bi nga xam ne moom la ci sëñ bi bëgg. Taalibe bi laloo ko ci pas-pasam, ci fas yéene ànd ci liggéey boo xam ne bis bi ko sëñ bu mag bi di jox njaboot gi jaare ko ci Seex Masàmba, kàddoom yooyu rek la sëñ bi def muy sunu laytaay. Muy da leen woolu ba ñu agsi, mu xamal leen ne maa ngi leen di fas yéene dénk loo xam ne yëkkati gi ngeen koy yëkkati sama bopp rek ma ci doyoon. Loo xam ne nag Sëriñ Tuubaa boppam rek ko ci doyoon, pas-pas bi ci nit ki dàppisee, loolu lay doon critère woo xam ne mooy fondement moom fa mu ci jëm. Ndax la ci des lépp lu mu mën a indi la. Su dee baat bu neex la, lu mën a am la, bu dee leneen ak leneen, yooyu ñu doog saa jàll ci. Waaye pas-pasu liggéey bi ci boppam bi nga xam ne mooy moom ngay xool di ko gisaat ci jëmmi sëriñ bi, loolu ngay fekkaat mu lal critère yi.
Kon dégg nañ ci ne responsabilité bu rëy la.
Ma ngi noonu.
Loo xam ne moom jëmm ma ko ci doy. Yaakaar naa ku ci tàbbi rek kon am nga responsabilité bu rëy. Léegi diggante bi nag ci gàttal, diggante bi, diggante Sëñ Xaadim Lo ak kuréel Université des Xasaayid bu Baxdaad, ma ñëw Sëñ Xaadim Lo, ma ñëw ci Sëñ Ablaye Thiam.
Diggante boobu dafa nekk diggante boo xam ne gannaaw ba sëriñ bi sosee liggéey bi, yitte ji nga xam ne moo dox diggante kuréel gi ak sëriñ bi mooy saa su nekk xam ne li nu am mooy jaamu Yàlla ci xaside yi, di ci liggéey, di ko jàngal sëriñ bi, doon pas-pas bi njëkk ci ñoom. Gannaaw ba nga xamee ne jàpp nañ ay bis di ci daje, fu weekend bi jotee diggante samedi ak dimanche ñu di ko def. Waaye dimanche googu bala ñuy tàqalikoo ci barab yi, dañuy toog ci ëtt bi defal ko sëriñ bi, mu di ko, mu doon ak dund ci moom. Waaye doon lu bokk ci biir jaamu Yàlla. Nga xam ne bu nu toogee sax am benn bëru benn fan sax da ngay gis loolu mu feeñ ci sëriñ bi ngir namm gi mi namm xasaayit yi ak di ko dund. Ndax ni ñu faram, ni ñu faj te fasantikoo ci biir réew mi. Loolu jur na ñi nga fi gis fii ci kuréel gi, ñii ña nga Dakar, daam mii tey Kaolack lay bawoo dikk ñëw, ndax koo ci gisaat ci ñoom cadre la boo xam ne am na entreprise yu am doole yoo xam ne ñenn ñi ñoo téye comptabilité yi, ñenn ñi ñoo téye yi ci des. Waaye loolee bu amee ñoom bu nu accès dundin woowu sëñ bi daf leen koo defal ci Baxdaad googu nga xam ne bi mu koy sanc ak baat yam ca waxoon rawale ca jaamu Yàllam, waaye tabax ci donga yi, ci tarbiye leen, ci teg leen ci aw yoon. Ba bu nu dikkee loolu ñoom dox seen diggante ak sëriñ bi loo xam ne ku ci agsi, pas-pas bi ngay am mooy bayit yi ma fas yéene wax ci sama làmmiñ, ma dégtal ko sëriñ bi di ko dégg, mënuma am jaamu Yàlla ju ma ëppal doole ci xasaayit yi. Kon loolee dana doon loo xam ne mooy dox seen diggante ak moom. Waaye fu sëriñ bi di nekk, moo xam dafaa jëm, moo xam dafaa toogee, kuréel gi nekk ci wetam di yëkkati xasaayit yi mu di ko dégg. Loolu doon lu dox digganteem ak kuréel gi. Waaye xew-xew bu sëriñ bi mën a amit, màggal yeeg gàmm yeeg lu ni mel, noonee rek nga leen di seeni saa su nekk ci wetam.
Jërëjëf sëñ Njugo Lo, jërëjëf sëñ Njugo Lo. Sëñ Baye Thiam, gis nga rek ni mu demee, jotaay bi daa mujj kii. Xam naa damay daal di ñëw ci yow rek gannaaw nuyoo bi. Sëñ Jili, ñu ngi nuyu bu baax sëñ Gassa Badiane. Moom it ndeysaan bokk ci bokk yi nga xam dañuy topp jotaay bi. Ku mel ni soxna Maam Fatou Gueye Caatu Lamp, nga xam ne it wax dëgg fa Yàlla moom kuy bàyyi xel liggéey bi la. Naka noonu sëñ Alsaan Gueye moom it di kenn ci liggéey bi, sëñ Alsaan Gueye calendrier. Moom it ñoo ngi ko nuyu di nuyu bokk yëpp. Sëñ Ablaye Thiam, xam naa gannaaw nuyoo bi rek, yow dama lay bàyyi nga defal ñu benn taaxleex rek, yow du ma la laaj. Waaw, dama lay bàyyi gannaaw nuyoo bi nga defal ñu benn taaxleex rek ci jëmmi jotaay bi. Aslëf ci sëñ Jili, aslëf ci jëmmi kuréel bi, aslëf ci sëñ Xaadim. Kon aslëf moom mooy dañ koy tënk rek. Su ko defee damaa bëgg boo daanee rek ma jox, ñu jox kuréel gi waa résumé ñu jàng ñu jëmmi xasida gi, ñu yëkkatee ko jotaay bi. Maa ngi nuyu nag baax soxna Kiné, ñu ngi sunu moom bu sëñ Birane Fall.
Incha Allah.
Jaare ko ci moom nag nuyu soxna murit yëpp.
Incha Allah.
Ak waa daara ja. Sëñ Ibrahima, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa radiyallahu an abdillahi wa xadimi rasulihi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba xadimu rasulillah, ñaanal Cheikh Mamadou Muntaka suñu borom wéral ko te bàyyi ko fi ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu sëñ Xaadim Lo Gaydel moom sëñ Moustapha Lo moom sëñ Mourou Lissa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ko te dolli ko tawféex ci liggéey bi nga xam moom la liggéeyal sëñ Tuubaa. Di nuyu bu baax a baax nag Sëñ Jili Abdou Khadir Samb ci waxtaan wu leer wi te neex te dëggu. Bari njariñ lool, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko. Moom comme ni mu koy defee aadatan rek, ñëpp xam nañ ko ci moom. Xasida yi fi jaar bari na, macha Allah. Sëñ Ibrahima Guèye moom mooy sëriñ bi, sëriñ bi mooy moom. Bi ñuy dikk ci sëñ bi, woo na ma man, wéet ak man, wax ma kàddu yoo xam ni ci moom mii dafa mel ne xaw na ko junj sax, ndax sëñ moo sëriñ bi dañoo bokk baay, ndax way juróomu góor ak sëñ Moustapha Massamba la woon. Bi mu demee itam ba noppi koo gis it, sëñ Moustapha la def bàyyi. Sëñ Moustapha Massamba bi mu ko noppee gis, sëñ Moustapha la def bàyyi. Wala bu yàggul ci koor gi dem na ci moom, gane ji ko. Ba mu fa jógee it, sëñ Moustapha ni ko boo jaaroon ci sëriñ bi dana ma neex lool. Mu ñëw fa nemmi ko ci liggéey fulku bi. Sëriñ bi sax mu ngi may wax naa ma na nga waxaale ñoom sëñ Jili ne leen nag maa ngi leen di séntu. Moo tax bi nga ko waxee sànq dama laa ree sax, ndax noonu la ma ko sëñ bi waxee woon. Waaw, kon nag sëñ bi yéen mu ngi leen di séntu ndax seen soppe la. Waaye jaar ci yéen nag nuyu sëñ Aliou mi nga xam ne mooy borom kër gi, di xaritam bu yàgg nag, di wëllëreem, macha Allah, ak mbooleem ñi nga xam ñoo ne ci barab bi. Mu mel ni tey am nañ mbégte lool nag ci jataay bi, rawatina xasida gi ngay waxtaane mu innani ustu billahi al-mu'ini. Mooy xasida goo xam ne sëñ Tuubaa daf ko def, ni ma ko gisee mooy daf ko def forme boo xam ne forme ñaan suñu borom la, ndax boobu mi ngi dëgmal géej gi. Yenn ci borom xam-xam yoon yi wax nañ ne mi ngi ko taalifee ci saxaar gi bi muy dem Ndar. Loolu sax gis naa bay bu xaw a méngoo moom: yaa ilaahi yaa man alayhi tikkaal yi fukk kabli bi rawdi ahli safini. Te xam nga safinatul barri moo am ak safinatul bahri. Safinatul barri mooy saxaar gi. Waaw, gisee bayit yooyu moo waxoon ca Louga ba muy départ dem Ndar ci saxaar gi: subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Kon day mel ni xasida gi da koo def forme boo xam ni li nga xam ne moom la bëgg lépp ci dem gi ak dikk gi, même ak bu ñëwee ci biir réew mi, lépp ñaan na ko ci biir xasida gi. Ku déglu sëñ Jili li mu leeral fii, lépp loo xam ni ab jaam war na koo ñaan boroomam, te bu ko ñaanee boroomam, bu ko amee mu nekk njëriñal àddina ak alaxira, lépp sëñ bi ñaan na ko. Damay faral di wax ni suñu borom leen rek la wax ci alxuraan yi du ko may kenn, kenn dootu ko doon sax la wax muy ab yonent. Waaye lu mu mën a doon ak lu mu rëy rëy rëy, ab jaam mën na ko am. Sëñ Tuubaa nag ku teel a xam loolu la, moo tax forme yi muy ñaane suñu borom ci ñaan yi lay doon ñaane ku xam suñu borom. Hëbliya xayral xismi fil maqaasimi wali dawi diini bi jaayil xaasimi. Suñu borom, cër yi ngay séddale, boo koy séddale nag ma jox cër bi ci gën a doon, waaw, nag ma ko jox. Waxtal liyal ahsana fi kulli layaat. Mbir mum doon boo ma koy jox, na nga seet la ci gën a rafet nga tànnal ma ko, jox ma ko. Kon day mel ni ci biir xasida gi moom lépp loo xamante ni si bëgg na ko, bëggal ko jaam ñi, bëggal ko jullit ñi, àddina ji ak alaaxira jën jëm, ba ñaan na ci ñaan yoo xamante ni sax ab jaam mënu koo xam ba di ko ñaan. Te loolu li ko may rek mooy suñu borom tabaaraka taala teg gi mu ko teg loxo. Kon muy xasida gu am solo goo xam ne sëñ Jili bég nañ ci lool, suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Sëñ Xaadim Lo Gaydel nag dafay koo xam ni dafay dereti xasida, ndax ñi wax nañ ko léegi. Sëñ Modou Lo sax amul menn mbind mu mas a yendu ci moom te fanaanul sëñ Masamba, amul mbind mu mas a yendu ci moom te fanaanul sëñ Modou Lo sax. Sëñ Modou Lo sax moo doon loxo ndeyjoor, mooy léppam. Lu mu xam wax na ko ko, lu mu yor jox na ko ko. Waaw, te loolu man mii firnde laaj, ndax sëñ Xaadim dafa bokk ci ñi nga xam ni ndono yi nga xam ni dafa nekkoon ci sëñ Modou Lo Issa, daf ca yor yu wér yoo xam ni dafa bàyyi ko ci Cheikh Massamba ñëw ci sëñ Modou Lo Issa, te loola jaar ci sëñ Moustapha moom mu donn ko, mu yor ko. Te gis naa ci mbind yu yéeme yoo xam ni bi xatt ya di sëñ Massamba la, te ci sëñ Tuubaa la jógee ñëw ci sëñ Modou Lo Issa. Waaw, kon day mel ni bu ñu toogee fii di jàng, ni ngeen ko waxee léegi, loolu yell na. Waaw, ndono la. Waaw, ci ndono yi la bokk. Waaw, te sëñ Tuubaa moom dégg nga li mu waxoon ndonaam bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Waaw, te loolu kitaab moom bu ñu ko waxee xasida yi moom, waaw, mu ci biir téere bi la ne. Bi ci des te sëriñ bi ñu war koo leeral bu baax a baax, wax naa ko léegi ci sëñ Xaadim Lo Gaydel. Dafa am sëñ Tuubaa loo xam ne sëriñ bi ñun ñëpp xam nañ ko, mooy xasida yi mooy patrimoine yoon wi. Borom xasida yi fu mu masaan a dem ba ci gis nañ muy dem ci jullikaay sax, mbooloo dar ko di ko yëkkatil xasida. Waaw, te loolu war ragalaat na ba ci doomam yi ak seexam yi fuñ mën a nekk xasida lañu wétali ko. Waaw, te loolu moo ko waxoon suñu borom ni ko wajaal xuruufi Kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada. Waaw, da nga def sama araf yëpp nag benn génnu ci, mu nekk ak jaamu Yàlla. Yow mi nga xam yaa moom jaam ñi, moom jaamu guñ lay jaamu. Loolu moo tax sëñ Xaadim tamit moom xaside yi ak jaamu Yàlla la ko jàppe. Waaw, nee na fu fépp ñii li tax mu leen di jàngaloo mooy ak jaamu Yàlla. Xeebu ci nag kay rajo sax kay ku mu doon rek ba nga jàll ba nga jàng ba noppi mu doog a dem ci yiteem.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Daa mel ni ma gisee sax waxtu dafa mat.
Waaw, kon nag.
Xam naa dama bëgg nga wax ñaari baat rek.
Waaw.
Ci liggéey jumaa ji.
Waaw.
Su ko defee ñu jox kuréel gi, ñu yëkkati xaside gi, ñu yëkkati jotaay bi, ndax waxtu bi mat na.
Incha Allah.
Su ko defee day mel ni kon ful ko bay day mel ni dafay dugg ci noonu rek.
Waaw.
Kon day mel ni dara yeesu fi daal.
De dara yeesu fi.
Waaw, kon léegi yow ñaari baat rek ci jumaa ji ma ñëw.
Waaw, jumaa ji nag moom day loo xam ni ndigalu sëñ Saalihu Mbàkke la woon. Bi mu fii ne moo tibboon suuf jox ko. Ne ko nag na nga ko tàmbali te bul ko yàkkamti. Waaw, bu ko yàkkamti na nga ko def ndànk. Wax nga la sànq lu am solo. Mooy sëriñ bi mosu cee woote te la ci def tawfeex mooy dërëmu nitu saayir yi, nitu àdduna mosu cee dem. Moom ak taalibe yi rek. Ba fii mu toll nga xam boo fa agsee jumaa ji, sëñ Ibrahima.
Mbàkke.
Li ñuy suul ci suuf rek mën naa tabax jumaa.
Est-ce que
Fondement bi, wallahi lazim. Waaw, nga xam ne jumaa la joo xam ne attan na étage bi bare bare bare. Ba fii mu ne kuule nañ ko ba noppi ba mu des coupole bi.
Kon koy daanaka
Waaw, kuule nañ ko ba noppi. Muy salle de prière bu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne bu sottee mbooloo mu bari mën nañ caa julli. Mu defoon ko nañ ci ndigalal Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo fi doon sëñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom jullit yëpp ñaanal ñu ak taalibe yi mu yegg ak jàmm, ñu ànd kook sëriñ bi jullee ko.
Kon Yàlla ñu fekk ubbite ga.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëñ bi, xam naa léegi dama lay bàyyi rek. Nga tënk rek.
Waaw.
Nga tënk jotaay bi. Di la wax ne bégg nañ lool nag.
Ñoo gën a bégg, waaw.
Ci jotaay bi nii mu doxee.
Waaw.
Te ne ma la ko waxee keroog rek.
Waaw.
Xam nga may na la keroog damay seetaan yor rediffusion bi ci dibéer bi.
Waaw.
Madame bi de ba di lay bëgg a woo.
Waaw.
Bëgg laa xaw a tooñ aslaf mu neex ci man lool. Waaye ma far nag bànneexoo. Waaye loolu li ko waral mooy.
Waaw.
Mooy sëñ Ibrahima Thiam.
Waaw.
Gis nga mbirum sëñ Jili moom ni mu demee moom it dara yeesu ci. Maanaam moom dara yeesu ci.
Waaw.
Ñaan bi ñuy nekk gone ca daara ja.
Waaw.
Nii lañ ko xamee.
Ndeysaan, waaw.
Biñ demee ba commencé xamee nii lañ ko xamee.
Ndeysaan.
Ba ñëwee ba jàpp ne ñi ngi xamee nii lañ ko xamee. Kon dara yeesu ci.
Ndeysaan.
Yàlla na yàgg rek.
Allahumma amiin.
Suñu borom barke ko.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Waaye ku xam dara xam ne nii la war a demee.
Ndeysaan,
waaw, ku xam dara. Ndax damay dem damay waxtaan ak ay bokk.
Waaw.
Maa ngi leen li am solo ci ab jaam. Yàlla moom li ko yitteel mooy jaam bi.
Waaw.
Waaye nag du askan wi.
Déet, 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 déet.
Waaye nag xam sa askan li ko tax a baax moo di tax xam sa bopp.
Waaw, loolu Moo am solo, macha Allah.
waaye jaam bi am solo.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf. Moom dafa baax rek, li muy wax ci lu baax ci moom rek la ne. Muy sama jarbaat di sama xarit. Xamante ne daaju xasida moom jiitu na sax télé bi. Xam ne moom da daan ñëw ci kër gi. Ñuy xool xasida yi nii, loolu yàgg na lool. Xamuñu woon sax Lamp Fall dana am. Ba Yàlla dogal Lamp Fall am, ñu bokk émission bi nii, nga xam ne loolu kon lu dëgg la woon, waaw. Kon ñu ngi lay ñaanal Waaw, muy woo waaw.
ba noppi lamp ñëw di sunu lamp.
Muy woo waaw. Kon ñu ngi lay ñaanal yàgg fi te wér ba Cheikh Ahmad Khadim. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi bëgg lool. Am kàddu yi am na solo lool. Xamante ne noonu mu tàmbalee rek ci xasida yi ko bàyyi woon dana gën a am yum ci leeral. Waaye moom macha Allah di sant bu baax nag sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Di ko ñaanal yàgg fi te wér. Liggéey bi itam suñ borom dafa ko ci kàttan ba mu sotti. Bañ koy ibbi ñu ñëpp rek ñu fekke. Kuréel gi tam macha Allah mu am solo lool. Muy xasida kii kuréel université des xasaayid. Njàng mi tam am solo lool. Nga xam ne dëppoo na ak xasida lim ci leeral moom. Moom macha Allah déggees na ko daal bu baax. Xam ne kon sëñ bi liggéeykat la bu mag, moo xamante deferekat la. Xamante ni kon dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér. Kon di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo doon tepp émission bi di ko seetaan. Bàyyiwuñ kenn, di nga xamante ne kon àllarba daaju xasida, maanaam majalis nan ko def bu ko defee alxames ja, lu jëm ci wàllu jotaay lislaam. Ñu ngi waxtaane ak ziwaaj, muy mariage ak li ci aju. Yaa nga xamante ne xam gi day Waaw, jëkk di ci dugg, waaw.
lu mat a waxtaan.
Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ba altine bii ñëw bu dellusee ci nag tëjte gi incha Allah.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Jili Abdou Khadre Samb, ñi ngi santaat bu baax ci leer yi ni nga ko waxee rek. Kon day mel ni àllar bii ñëw kon bu dellusee ci la ñuy fas yéene tàmbalaat Abdullahi wa Xadim Rasulihi, fas yéene nag waxtaane diggante sëriñ bi ak sëñ Massamba Diop Samb radiyallahu anhuma. Kon noonu ñu bàyyi ko xel. Waaye kon mu mel ne altine bi yem 12 jàpp 13 ci digg tabaski bi, di yem ak le 20 mai, ci la ñu amoon nag jotaay bu mujj ci xasida rek inna ni ostu, mooy li ñu tuddee jotaay bu mujj ba muy tëccali. Nga xam ne ni nga ko waxee rek, ni ñu ko baaxoo ànd ak sëñ Xaadim Njaay Kayaar, Waaye tam ñu ci daal nag sëñ Xaadim Jóob xasaayit di jànkatu Cheikh Ahmadou Muntaxa dëkk ci Touba ci yoonu Daaru, moom lañ ciy àndal incha allahu taala. Sëñ ji xanaa di jaajëfal bu baax a baax équipe technique bi ñu àndal ci wàllu régie réalisation bi, sëñ Mohamed Thiam mu fegg sëñ Abdou Sow ci wàllu son bi. Ñuy jaajëfal bu baax sëñ Chérif Guèye ak sëñ Yankoba Daaba ñi nga xam ñoo nekkoon ci wàllu caméra yi. Ci wàllu rajo bi ñu àndoon ci sëriñ Moussa Thiam fii ci Dakar, naka noonu tamit ci Touba. Nuyoo bi ñu koy teg ci loxol sëñ Alxaaji Ousseynou Ndiaye mu wàcceel ñu ko ci mboolem personnel ba fa nekk. Xanaa di jottali ak nuyoo sëñ Aliou Thioune ci sëñ Xaadim Lo Gaydel ak mboolem waa groupe Lamp Fall communication bépp, di ko jot waa tam nuyoo waa équipe bu ëtt bi, ñoom Soxna Jaara Cissé, ndax ñoom gis naa ne ci ak njabootam lañ bokk, kon ñoo ngi leen di joxe wàlla seen nuyoo. Di sant nag bu baax a baax seen ji amaan mbégte ci waa kuréel université des Xasaayid de Bagdad bu sëñ Xaadim Lo Gaydel. Di nuyuwaat sunu wayjur, sunu sëriñ Baye Moustapha Lo, nga xam ne seen ji fi maa ak yow mooy xalifaab sëñ Modou Lo Issa, du noonu la am déet? Sëñ Daam Bale mi ko sëñ Daam Bale, waaw, mooy xalifa sëñ Daam Bale. Sëñ Daam Bale di kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot gi, muy doon jëmm joo xam ne tamit sëñ ji moom xaafisul Qur'aan la, waaye nag nit ku sell la. Waaw, nit ku sell la. Waaw, loolu moom am naa ci lu ma xam tuuti, xaw ma dara, waaye xam naa ci tuuti. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom.